Sëriñ Modou Moustapha Fall mooy borom Touba Fall, moom la nu dippee Sëriñ Amdi Xaddi Fall, mooy Amdi Moustapha Fall, moom la nu dippee Sëriñ Amdi Yaasin Fall, dippee ko Sëriñ Amdi Nogoy Fall, moom la nu dippee Amdi Moustapha, moom Sëriñ Abdou Sakor Fall. Képp kuy am di Sëriñ Modou Moustapha lan ko dippee. Sëriñ Modou Fall Fall borom ndaam aljana, Sëriñ Modou Abdallah mooy borom Ndar Fall, Modou Abdallah mooy borom Ndar Fall, Sëriñ Cheikh Bayu Góor mooy borom Touba Sam, Abdoul Aziz Moustapha Fall borom Xayra Fall, Aziz Modou Moustapha mooy borom Xayra Fall, Sëriñ Amdi Nogoy Fall borom Kawsara, Sëriñ Amdi Yaasin Fall borom Kawsara, Sëriñ Cheikh Khadim Fall, yàlla na nga raamaan, yàlla bonu gaaw a sori. Sax fi dàkk mel ni géej, yàlla bonu gaaw a sori Fall. Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, dundal ba mu yàgg lool ba say may di baawaan. Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, yàlla boonu sori Fall. Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, yàlla na nga raamaan, yàlla bonu gaaw a sori. Amiina yàlla, yàlla, yàlla. Moodu Bamba li mu daj moo ko may li mu. Ahmadu Bamba li mu daj moo ko may li mu. Baay Sëriñ Saaliw mu ñu ko may li mu. La ilaha illallah, Moodu Bamba li mu daj moo ko may li mu. Bamba Xaadim Rasul, Baay Sëriñ Saaliw mu ñu ko may li mu. Baay Sëriñ Saaliw, Moodu Bamba li mu daj mu ñu ko may li mu. Daj na lu ne ngir noon, Baay Sëriñ Murtada mu ñu ko may li mu. Xaadim Rasul, cey la mu daj, cey la moom, cey la mu daj, cey la moom. Dem na Gabon, Bamba fa daan, dem Libreville, Bamba fa daan, tundu jeewale.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Bàkk ba jib aar ba jot.
Barana, Bamba fa daan.
Ba tax na noonu la ñuy dugalee sunu nuyoo naan asalaamaaleykum, ndax mooy ngën gi nuyoo, waaye ci ngën gi rajo. Ay ca ñoo ngi fii ci diwaanu Baol Média FM 88.5, rajo bi nekk fii ci diwaanu Mbàkke Tabla Caabi, foofu la ñu wax studio Baye Diop.
Bamba fa daan, biro ba fa.
Ay ca galayaabe daal di door nam daan dooree, waaye tey dafa ñëwaat ci beneen xar kanam.
Bamba fa daan.
Waaye damay jaajëfal bu baax a baax tey ziyaar Sëriñ Muntaxal Karim, Yàlla yàggal ko fi bu baax a baax ci kanamu taalibe yi.
Bamba fa daan.
Di ziyaar suñuy auditeurs, suñuy auditrices.
Modu Bamba leen yéem nasaraan ya, Bamba fa daan ku dut bàyyi Sëriñ Saaliw si ñanga biro Bamba. Jaaxal na nasaraan, Moodu Bamba li mu daj moo ko may li mu. Ki yaayam nasaraan, Moodu Bamba li mu daj moo ko may li mu. Yéem na nasaraan, Moodu Bamba li mu daj moo ko may li mu.
Ay ca ñu jaajëfal leen bu baax a baax, yéen ñi nga xamante ni yéen ngi safoo rajo Baol Média FM 88.5, émission Galayaabe daal di doorati nag.
Dem na kaso.
Indi leen gan gu riis, waaye indi leen gan goo xamante ni ci kanam tuuti dinañ leen ko digtal.
Ngir pexey.
Ay ca damay daal di jox sama xarit, sama soppe, sama xar doomu ndey, ah Njaay Ñang, mu daal di tàbbal ab nuyoom.
Jatan.
Soxna Fatma, maa ngi lay nuyu di la ziar. So waaw, soxna Ndiaye ñang mu sell mi ngeen dem ci kàddu gi. Ñoo ngi nuyoo di ziar di bëgg ñëpp. Képp kuy teewlu Baol Média rek ñu ngi lay nuyu di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di la wax baal leen ñu àq, baal nañ leen yéen ñëpp ci weeru koor wu sell wi. Tey nag moom xam naa nuyoo bi du gudd ndax dañ ko yemale rek, ndax tey gan gin ama rëy, gan gee riche ci boppam. Moo tax tey daal Fatma defe naa wax tey nuyoo bi du sori daal.
Ay ca nuyoo bi du sori, kooku mooy soxna Ndiaye ñang mu sell mi, comme ni ma koy waxee saa su ne. Ay ca damay daal di jaajëfal bu baax a baax rek mbokk yi nga xamante ni ñi ngi bàyyi xel émission bi. Waaye balaa ñuy sori tamit dañuy jaale bu baax a baax sunu baay bii nga xamante ni dañoo bokkoon kër gii di Bawal te nekkin wi rafetoon lool, macha allah. Suñu borom nag daal di koy jël ci lu yàggul dara, ñu koy ñaanal fa mu nekk gënal ko fii ci barkeb Ahmadul Xadim. Képp koo xamante ni yaa ngi Baol Média rek, ñu ngi maase àndandoo di ko ñaanal, ndax nee naa la ñaan gi génn ñaan la, waaye kàddu geet génn kàdduy seede la. Lañ doon wax ba léegi rek moom la ñuy wax, dafa baax, dafa baax, munta weesu daa baax, te boobu ba léegi bàyyi ma ngoone daa baax rek lañ ko waxal. Mën naa ànd ak mag, mën naa ànd ak gone, mën naa ànd ak góor, mën naa ànd ak jigéen, ndax moom jëmmi doomi aadama ci boppam la fonk, te doomu aadama Yàlla da koo fonk. Kon bàyyi ma ngoone ñu ngi koy ñaanal Yàlla oyofal suuf ci kawam, fa mu nekk gënal ko fii. Njaaye ñang du daal di koy ñaanal bu ko defee ma daal di
Baye Mangoone di suñu baay boo xamante ne wax dëgg fa Yàlla ñun ñëpp dañ koy jooy te noppeeguñ, ndax man leer rek moo may naqare bis buñ toogaatee jotaay te gisuñu Baye Mangoone. Defe naa ko rek rongoñ dafa fer, waaye nag incha allah Yàlla na ko ay jëfam yu baax fekk foofu mu ne.
Amiin.
Yàlla na ko àjjanay firdaaw si teeru barke Seexul Xadim. Di ko ñaanal foofu mu jëm, dàqal ko fii jëf yu baax yi mu daan def lépp fekk ko foofu, barke Maam Seera Faal.
Amin, amin, waaye amin ci barke Mouhamed. Léegi nag tey dañoo am suñu gan goo xamante ni gan gu am solo la. Nee naa la tey lépp lu la nëbb woon ci weeru ci yoonu Cheikh Ibra, bu ma juumut dana la leer. Am na ci loo xam ne nag xañ na lépp mënuñoo leer, ndax Cheikh Ibra moo doon koo xam ne ku naqaree xam la. Waaw, waaye dina ci am loo xamante ni dinañ ko souligner, dinañ ko leeral. Kon yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi safoo Baol Média te toog doon xaar li nga xam ne mooy émission bu mag bi Galayaabe, waa table caabi ñëpp nga toog di ñu xaar, waa ñaari Baay Faal ñëpp nga toog di ñu xaar, rawatina waa waañ wa. Fa lañ jógee léegi, ñoom ñëpp ñu ngi toog di bàyyi émission bu mag bi xel, ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax di ko xaar. Kon suñu gan gi dama koy bàyyi mu nuyoo, Oustaz Cheikh Ndaw, ay ca jàllaleel sam nuyoo.
Wa kulliyatina huna wa hana, barke borom Tuubaa mi dog seen digganteeg jéng yi ak jahannama. Wa ahmaduhu ala baabihi wa baabina fihi xudwatina maam Cheikh Ibrahima Fall aji àgg ji. Wa ala Abil muridina wa qaiduhum acheikhu Ibrahima Fall moxjëla moxjëli sawil lakiyaasi wallan Fall. Wa tarda an baabil muridina maha Cheikh Ibra Fall manil masaya jamaa. Bàjjo bi teeñu teeñ ba yanu yan ba mel ni njamal ba wuññi mbooti Bamba. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi nga xam ne ñu ñuy topp ci seen rajo Baol Média, di leen tuubal bu baax, waaye noonu la ñuy dollee siyaare ak a ñaanal Sëriñ Muntaxa Bachir, di ñaan sa borom guddal fanam, wéral ko, kàttanal ko. Noonu it lañ koy ñaanal bu baax Sëriñ Amdi Fall Modou Mbenda, toog toogaayu maam Cheikh Ibrahima Fall ak mboolem waa kër Cheikh Ibra Fall gépp. Waaye noonu lañ koy ñaanale sunu buntu di sunu kër, si waa kër Baye Cheikh Ndaw, di siyaare xalifa bi Sëriñ Amdi Moustapha, di siyaare mboolem waa kër Baye Cheikh Ndaw gi nga xam ne ñu ñuy topp jamono ji yëpp rek, di leen siyaare bu baax, macha allah soxna si, ci jotaay bu tedd bi nga xam ne invité ngeen ñu ci. Xam naa nag sama nuyoo bi gudd na, waaye maa ngi jéggalu, waaye damaa bëgg a wax wolof yoo xam ne Cheikh Ibra ko wax. Cheikh Ibra nee na kuy rëbb kuy faxalay mbokkam.
Macha allah, ba nuyoo bi xanaa xamoon man moo may daane.
Kon fax na.
Ginaar
Man Fatma Ndiaye semaine bi yëpp nuyoo bi rek laa doon xaar.
Kuy rëbb kuy faxalay mbokkam, loolu dafay des.
Waaw, te ginaar bu toppee koy taxani daa gisul koy bocc.
Nuyoo bi rek laa doon xaar, macha allah.
Lay ndeysaan.
Waaw, dëgg la.
Waaw, moo tax ma yaakaar ne kon Cheikh Ibrahima indi fii tey.
Dëgg la, Cheikh Ibra kese lay doon, lépp lépp Cheikh Ibra lay doon. Ay ca yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi safoo Baol Média FM di xaar émission bu mag bi, daal dinay door Galayaabe. Galayaabe nag tey dafa dalal ki nga xamante ni mooy Oustaz Cheikh Ndaw, waa Serigne Maam Cheikh. Waa kay Serigne Maam Cheikh Ndaw moom la dalal. Nee naa la dina bari ponk yoo xam ne dinañ ko souligner, ndax it ñun duñ dalal koo xamante ni xamul li muy wax, duñ dalal koo xamante ni tamit réew mi dañ naan kii kan la. Képp koo xamante ni indi nañ ko fii ci émission Galayaabe rek, soo digloo di nga dégg, ndax kuy nim nuyoo ku nekk rek dégg na nim nuyoo, xam nim nuyoo lu am solo la, te it lu mat a bàyyi xel la, ndax li ci kanam mooy dàq. Kon Oustaz, li ma lay jëkk a laaj ku baax mooy kan mooy Cheikh Ibra?
Ok, jërëjëf, macha allah. Laaj boobu nag rëy na ci nopp.
Waaye luy neex a lijjanti lay doon.
Ndeysaan.
Waaye luy naqaree lijjanti lay doon, ndax Cheikh Ibra kenn xamu ko. Waaye fi ñuy jaare rek mooy fi ni ñu sa borom dimbalee ngir ñu mën cee jaare, ngir mën a waxtaan ak fi jamono toll. Ndax Cheikh Ibra day koo xam ne am na noo koy waxtaane nit munta xam li ngay wax. Waaye da nga koy waxtaanee fi jamono ju toll.
Waaw, fi mu toll.
Gaa yi mën a xam li ngay wax mooy lan. Cheikh Ibra mooy ki nga xam ne ci askan wu baax la bokk. Waxtu wu nekk noonu lay tijjee. Ngir ñi ñuy dégg, am na ñoo xam ne dañoo jàpp ne Cheikh Ibra jaahil la. Am na ñoo xam ne dañoo jàpp ne Cheikh Ibra sax fu ndaw la bokk.
Ndeysaan.
Te Cheikh Ibra tey ci dammel maamam ay dammel lañ.
Ndeysaan.
Tey damay wax ne Cheikh Ibra bu ko neexoon du sukkal kenn, du raamal kenn.
Billaay ndeysaan.
Ndax ay maam ca démb kenn mus leen a moom. Dañ leen daan topp. Dammel ci ay maam war ngaa amee jaam nga jaay ko jox daam sak pal dafiy des. Sa gaa yi lay raam ñoo gën nag ak jaam. Ku daan amee jaam tey jox na la ak nos.
Ndeysaan.
Maam Abdoulaye xaar mbaaxaan ma daan gaar, yaa leen joxoon taar ak pal gu dul rës. Nga dem ci maam xam ne Cheikh Ibra garmi la. Ahmadou Fall Roqe yaa ko meññi.
Ndeysaan.
Roqee Njaay Sayar Maram.
Ndeysaan.
Ma Njaay Fatim Babacar Waqi. Samba Sadio Demba Njare mbaa Buri Njaajaan Njaay.
Ndeysaan.
Te Njaajaan Njaay ca démb, gaa yi xam nañ ko. Bokkutoon fu ndaw ci xam-xam.
Ndeysaan.
Nga puusaat ci geneen wet xam ne Cheikh Ibra léppam dafa kawe.
Loolu man mi sant Njaay xam naa Njaajaan.
Waaw kay. Nga puus dem damel ma ndesit faal.
Ndeysaan.
Mooy maam. Li may wax nag jombul ne mag su may dégg dana xam li may wax.
Waaw, émission bi ñu koy bàyyi xel bari na.
Damel ma ndesit.
Émission bi ñëpp a ngi lay teewlu.
Damel ma ndesit moom ca kàngam ya la bokkoon.
Ndeysaan.
Moom meññ yore njëbbi faal, biraan njëbbi faal, ma faal biraan, Amar Faal biraan, may sa bige Kumba Faal, Ahmadou Lamine Faal, Amar Faal Saar Njaay. Ahmadou Faal Saar Njaay moo meññ biraan Roqaya, Ahmadou Roqaya ak Soxna Ndaak Faal. Maam Ahmadou Faal Roqaya meññ Cheikh Ibra ak maam Saliou. Kon nga xam ne kon Cheikh Ibra moom fu riis la bokk. Loolu kese doy na sëkk rek ñu xam ne kon Cheikh Ibra moom kon moom fu baax la bokk.
Lii rek doy na émission. Doy na émission, doy na doy naa xam.
Waaw, yax bu rëy it ca la bokk kon.
Lii rek doy naa xam.
Waaw.
Ndeysaan. Sëñ Maam Cheikh.
Ci côté boobu rek, waaw. Léegi nag su fekkee ne nag ñi ko meññ ma Amadou Fall Rokhaya yaay way juróom bu góor, maam Seyni bu Njaay Njaayee ndeyam.
Billaay.
Kon moom Cheikh Ibra kër ndeyam mooy kër baayam.
Ndeysaan.
Ndax maam Amar Fall bi matee sëmp kër dafa dem njare, ñu jox ko fa maam Rokhaya Jaay. Moo am ci Ahmadou Fall Rokhaya. Ahmadou Fall Rokhaya mata sampaat kër delluwaat njare, ñu joxaat ko fa maam Seyni bu Njaay, mu am ci Cheikh Ibra Fall. Kon Cheikh Ibra kër ndeyam mooy kër baayam.
Baayam.
Kon Cheikh Ibra ci wàllu askan, da ngay xam ne moom kon maanaam Yaayam mooy bàjjan.
Yaayam mooy bàjjanam.
Waaw, léegi nag ci côté boobu, léegi Cheikh Ibra nag kon doon koo xam ne kon kuris la ci askan, mu jàngit ba jeexal téere yi. Ndax nee na Baye Ibrahima Thiam ci njëriñ man nag lu ma wax, ndax ñun dañoo bokk ci ñi nga xam ne waxtu wu nekk dañuy gëstu ci Cheikh Ibra, ku ñuy topp ci télévision yeeg fépp dañ fay taxaw di wax ci Cheikh Ibra te kenn du ko dindi. Xam nga li tax? Mooy ñun dañ ciy gëstu lu leer naññi, ndax duñ foraatu moo tax.
Dëgg la.
Maam Cheikh dafa wax Baye Ibrahima Thiam ne ko ah Ibrahima Thiam, mu ne ko Faal, mu ne doom bi may ñëw ci sëñ Bamba jàng naa ba boole ñeenti araf, muy kafa ak tamma. Cheikh Ibra nee na keef gi kaang laa, faa gi fóore laa, taatom bi gi tafsir naa alxuraan, mim gi musuma mooy yàlla.
Ndeysaan.
Kon Cheikh Ibra bi muy ñëw kon garmi la, kaang la, waaye jeexal na téere yi.
Ndeysaan.
Waaye diglu leen wax dana ah doom Ibrahima Thiam, mu ne ko Faal, mu ne doom jamono ji sëñ Bamba ne kenn du ca wane xam-xam. Ndax kat doom sëñ Bamba day defar di génn, may defar di denc.
Ndeysaan.
Daañ ne doom man Cheikh Ibra Fall lenn lu sëñ Bambay def ma koy def du am. Ndax defandoog sëñ Bamba mooy def ko nawle, te sëñ Bamba doom du nawle.
Billaay du nawle.
Moo tax Cheikh Ibra dawul wane am njàng. Ñenn ñi naan Cheikh Ibra jàngut, Cheikh Ibra jaahil la. Cheikh Ibra dafa jàng ba jeexal téere yi. Waaye nee na war maam nee na munta génn xam-xam ci kanamu Sëñ Tuubaa wala muy wax ay alxuraan.
Worma la loolu, worma la.
Te nag Cheikh Ibra gis nga ni muy firee ay alxuraan, mas naa fekk koy jàpp. Diglul Cheikh Ibra, xam nga moo gën a xam gaa yi yàlla. Kon mas naa fekk koy jàpp, nee na maam Cheikh ne ko ah doom fa ma ta sellal ndox yëggu fa de. Waaw, ah doom fa ma ta sellal ndox yëggu fa de. Ndakate Cheikh Ibra lan lay wax? Xadis lay wax de. Demal day wax ne xadd aflaha man axlasa xalbahu lil iman. Nee na ki nga xamante si ni daal moo taxe dëgg mooy ki sellal xolom ci ngëm yàlla. Ndaka Cheikh Ibrahima wax ne yéen a ngi dëkke jàpp rek, te am na fu jeyoo jàpp foofu Mooy xol bi.
Te ndox demu fa.
Moo tax mu ne ah doom fa mat a sellal kat doom ndox yëggu fa.
Ndox yëgu fa.
Kon Cheikh Ibra waxtu wu nekk dama koy wax samay kàddu ne Cheikh Ibra waxam ju ma wax suñ ma ko laajee ci alxuraan ma génne ko, suñ ma ko laajee ci xaddis ma génne ko, ndax waxam du waxi jaahil. Danaa wax naa doom yaaram mbay, mu ne ko faal, mu ne doom su ngeen doonee yaaram lépp lu ma waxat dañ koy bind. Saay wax ca kanam dana amal réew mi njariñ lool.
Lool sax.
Jamono jii loo indi rek Cheikh Ibra Fall waxoon na Lépp lu xew tey ba ci coow li am ak dañuy bañ a tudd say, waaye coow lu am rek Cheikh Ibra Fall wax na Nañ ca waroon def.
Jot na.
Newoon naa doom mujjug jamono doom day rëb su boobaa toog leen seeni kër te téye seenu làmmiñ te téye seeni tànk.
Toll nañ fa.
Daañ na doom su boobaa fu njabootug sëñ Bàmba aw ngeen aw fa. Booba kan lay junj? Mooy ki fi nekkal Sëñ Tuubaa.
Billaay ndeysaan.
Daañ naa doom su ngeen ko defee kat da ngeen mucc ci pakk-pakk yi. Daañ ne doom su boobaa da ngeen gis doom ku amutoonu far ba nga am jëkkër. Waxi Cheikh Ibra la de.
Waxi Seex Ibra.
Doom su boobaa da ngeen gis doom ku amutoonu far ba nga am jëkkër.
Ci Yàlla.
Maam Cheikh daañ laa doom su boobaa mbat ma moo leen koy yóbbee. Ñu ne ko Faal looy mbat ma? Mu ne mooy doomi soxna ju jàngut tarbiyewut bàyyam faatu mbooloo ma dagg topp ko. Cheikh Ibra Fall ne du xam fu mu jëm boppam ba mu xam fu mu fuy jëmale kenn.
Déedéet. Ku xamul fa nga jëmale sa bopp doo xam fooy jëmale ki la topp.
Kon gis nga Cheikh Ibra Mi ngi jàngale jamono ji kon. Waaw, moo tax ma ne xam naa nag man sama waxtaan moom faaw yaa may wax fi may kii rek ndax su ma tàmbalee damay dem rek moo tax.
Mais bàyyi yow del bàyyi yow ma lay teg ci yoon rek. Yow ma la laaj rek tontoo ma foofu yow.
Waaw. Waaw kay.
Waaw kay.
Waaw, kon Cheikh Ibra day koo xam ne géej la. Te nag damay wax ne géej maanaam naan wu yokk mar Loo ci am mu doy.
Mar loo ci am doy na.
Moo tax Cheikh Ibra dafa yaatu. Léegi nag ki xam kan mooy Cheikh Ibra, Cheikh Ibra su ma bëggoon a wax kan moo ko xam mooy sëriñam. Sëriñ Saliou Mbacke dañ koo laaj kan mooy Cheikh Ibra, mu ne kenn xamu ca dara, daañ ne xanaa sëriñam ba
Ahmadou Bamba Rek.
képp moo ko xam. Ndax Cheikh Ibra lim yor dafa naqaree xam. Ndax dañ koo lëm. Cheikh Ibra Fall
Moo tax bi may commencé ma naan la lan kan mooy Cheikh Ibra.
Waaw.
Ndax ñu xam ci lenn ci moom.
Waaw.
Ndax xam naa lépp mënuñu ko xam.
Kenn mënu koo xam.
Déedéet.
Ndax Cheikh Ibra mbiram daa rax baatin. Cheikh Ibra ku ko waxtaanee waxtaanee baatin. Moo tax ñu bëri dañuy loru ci man sama waxtaan du ma dugg fenn fi. Ndax su ma ci duggee nit dana ko weddi.
Léegi maam Cheikh, waxtaan wi fi nga laal nii dafa am solo. Te xam naa ñëpp a ngi toog di ñu déglu te joxewul numéro téléphone yi. Léegi da ngay bàyyi ma joxe numéro téléphone yi.
Waaw.
Am na yeneen laaj yoo xamante ni mi ngi fi yoo xamante ni lépp lépp Cheikh Ibra la. Ndax su ma juumut suba la kumte.
Waaw.
Te kumte googu dañ cee war a dugg bu baax, xóot ci bu baax. Léegi lañ jógee fi nga xamante ni mooy ñaari Baay Faal, man ak Soxna Ndiaye Ñang. Te dem nañ fa, yaatal nañ fa, ubbil nañ ñu suñuy buntu. Luñ fa war a xam xam nañ ko, te suba ak jàmm dina gën a leer. Ay ca mbokk yi, 88 la 628 19 05, boo ci jaaree daal di am ki nga xamante ni mooy Serigne Mame Cheikh Ndaw, ci borom xam-xam bu leer bi nga xamante ni bi mu fi toogee ak léegi yàggul, waaye xol yëpp sedd na te xol yëpp tooy na. Bari na ñoo xam dañuy bëgg a yëkkati seen téléphone sax woote, mais dañuy toog naan dañuy déglu. Mais nag nañuy dugg ci émission bi di xool li nga xam ne moom lañ bëgg a laaj. Bu ko defee ñu koy laaj jëwriñ ji mu leen ciy tontu. Soxna Ndiaye Ñang, joxel numéro bi nga yor, bu ko defee jëwriñ ji continué waat.
88 628 81 08, képp ku bëgg a jot sëñ bi rek, incha allah boo ci dugg jot kii di nga jot. Waaw sëñ Maam Cheikh, man li ma lay laaj mooy Baye Fall kañ la sosu?
Waaw. Waaw.
Kañ la yoonu Baye Fall sosu? Ba xam ci yoonu sëriñ bi rek la sosoo wala dafa sosu bu njëkk ci yoonu sëriñ bi?
Waaw kay, macha allah. Laaj nga Laaj bu am solo.
Foofu bunt la. Loolu bunt la.
Waaw, ndax tey lii sawar naa ko ma ko laaj. Ndax ñu bëri dañoo jàpp ne mbir mi maam Cheikh nee naa doom yoon wi doom luy gan dëkku ci. Luy gan rek dëkku ci. Yoonu Baye Fall ñëwoon na bu yàgg. Mais nag wolof maam nit ku ñuul moo baaxoo ni Cheikh Ibra Fall ne ah doom nit ku ñuul doom ay gunóor lañ. Doom gunóor bu jubee taal balaa am jàmm dugg ci. Wan naa leen sëñ Bamba ba tey waaye dañ fi bàyyi di wëri leneen. Maam nit ku ñuul moo mel noonu. Mën naa gis nii koo xam ne nit ku ñuul la ni moom waaye duñ la gëm.
Du ko gëm.
Mais mën naa gëm keneen nag. Fii nii yoonu Baye Fall ñëwoon na. Ku ñuy wax téere Imam Saxaraaniya Kamal c'est Baye Moussa Ka mi ngi koy wax. Imam Saxaraaniya Kamal téereem ba Bamba lay misaal. Giñ nañu mooy aboori jàll xut bi woon ci xarnu bi. Sërif Majzub lañ ko daan wax. Kooku mbokk la woon ci yonent bi, sëtub yonent bi la woon. Waaye nag boroom mbir la woon. Maanaam da daan lekk weeru koor. Te ku ko masaana diingat da ngay alko. Bis nag ñu ne kii daal ab dof la, moom mu déplacé wu dem fa dof yi dëkk, mu wut fa këram moom toog.
Mu dëkk fa ca dof ya.
Waaw. Bis nag ña ko doon diingat ñëw ci moom ne ko waa yow ngay sëtub yonent bi di lekk bëccëgu weeru koor. Mu ne leen ana maxtuuxun ax taxani rabbi. Yàlla mi leen sant ngeen jaamu ko man moom a goreel. Nee na am ca ñooña ne ko waa kon lan moo tax goreelul yonent bi? Te kiñ naan dof la de mooy tonti nit fi ne nii.
Mooy wax ak ñoom.
Lan moo tax ñu goreel la te goreeluñ yonent bi? Xam nga jamono ji loo wax da nga naan ah yoonu Baye Fall loo xam ne mooy ñu ko woon yonent bi. Ñii naan dañ koy doxee.
Yomb na ci moom kay, loo wax moom ñu utal ko morom.
Waaw kay. Léegi mooy leen waaw ki war a wane naka la kooku soo ko goreelee sa kër tas yu yonent bi moo war a wane naka la. Buñ ko goreelee kon kay ñun ñëpp lañ goreel rek.
Dégg naa dëgg, dégg naa dëgg.
ñuy jaam. Léegi nag Yàlla sañ naa jël aw askan goreel leen ci biir te du yàqal ñi dara. Moo tax Sëñ Muntaxa keroog ba mu toogee ne borom sañ-sañ nañ leen bàyyeeg seenub jagle.
Dëgg la.
Xam nga kon kooku moo njëkk a indi yoonu Baay Faal. Da danaan lekk bëccëgu weeru koor. Daawut woor te ko ko dingat da nga al ko. Léegi nag Cheikh Ibra Fall dafa wax ne yoonu Baay Faal nekkul yoon woo xam ne Yàlla diglew ko. Waaye nag ku ko attun moo fi amutoon. Baay Cheikh dee Calaw Sekk bu ngooraan. Ku baax la, bokkuñu ci yoon waaye nag moom ñu ñoo bokku diine. Waaye góor Yàlla la. Daa mas a seere Cheikh Ibra Fall, dafa wax ne Cheikh Ibra am fit. Daañ ne yoonu ñàkk julleek ñàkk yoo woor, keroog ba ko Yàlla di yëkkati ca pénc ma naan ko àttan yan bi yóbbu ko daaru duniyaa. Nee na keroog dem naa ba xool ko. Waaye nee na damaa gis coow le ak tuuma yi, ma ne lii moom ñëwuma ko.
Ñàkku ni gis na mbooloo mu bari met.
Waaw kay.
Ka bari mbooloo.
Waaw. Nee na gis naa mbooloo meeg coow leeg yépp, waaye nee na attunuma lii. Nee na ma dem toog. Nee na maam Cheikh moo yëkkati loxoom ne yan leen ma ko.
Maa ko àttan.
Maa ko àttan.
Loolu njàmbaar.
Kon yoon wii liñ naan yoonu Baay Faal yoonu Yàlla la. Ku ca mënta wax le baax na nga ci maandu.
Mooy dëgg.
Lii ci ca Yàlla la jóge. Cheikh Ibrahima wax ne maa laaj Yàlla ne ko mujjug jamono yegg ca Yàlla du yomb. Dama bëgg nga wax ma yoon woo xam ne su ma ci tegee gaa yi danañ yegg te duñ sonn. Nee na Yàlla ci boppam moo ne ma Ibra Faal tuuma ju du dëgg ak joxe ñam. Tuuma ju du dëgg ak joxe ñam. Waxuma nag, xam nga am na ñoom dañuy jël wax jooju def lu ne weng naan waaw damay roy Cheikh Ibra dañ may tuumaal.
Dëgg la.
Cheikh Ibra waxut lool de. Ñu lay jiñ te yow defoo, mais yow nangut rek bàyyi tuuma ci. Mais nag liñ lay jiñ moom defoo ko. Joxe ñam tamit nga féete woo ko. Kon yoonu Baye Fall ñëwoon na. Léegi nag Cheikh Ibra Fall nag dafa ñëw feddaliwaat ko. Lan mooy Baye Fall? Baye Fall mooy koo xam ne day bëgg lu baax bañ lu bon. Nangus njaam te dis gor. Loo dégg neex na, luñ la wax baax na. Jëfe ko waxe ko te mu jëm kanam muridu lay saajax.
Ci Yàlla.
Ku dëggal dugg nag. Mbir mi nag bëriwaa na ku naan Baye Fall Baye Fall. Mais laaj ko lan mooy ak Baye Fall ak moom ci lan lay dox.
Boo ko laajee mu gag de.
Waaw.
Du ñëpp a ko xam.
Fi ne nii weer wi kese rek da nga mën a xàmmee Baye Fall yi ak ñi nga xam ne seen baay bopp lañ.
Bopp.
Gaa yaa nga ca janatu. Di xëy ci fayar teel nekk ca waar wa. Di génn seen addiya di ko joxe. Ku ne xam ne ne am na ci loo xam ne yalwaan mënu ko.
Mënu ko de.
Sëñ bi milliards yii nii ñuy joxe.
Déet déet.
Millions yi ñuy togg lii milliard mënu koo maye.
Lii ngeen di def ci weeru koor yi sax ngoon rek. Loolu moom taxaw fii yor sa këll di yalwaan mënu
Mënu koo maye. Gaa yi dañuy liggéey di ñaq. Liggéey ko bam lew leen ñu joxe ko ci yoonu Yàlla. Te nag lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna, Yàllaa ko wax de. Du ngeen am dara lu dul da ngeen di jaay seen lépp ngir jëmmi Yàlla.
Ok, desewul dara.
Waaw, léegi kon waa kër Cheikh Ibra Fall nag loolu lañ jël teg ko muy yoonu Baye Fall. Gaa yi ñàkk julli gi képp lañ gis ak ñàkk a woor gi, waaye ñoom liñ sasoo moo gën a diis fuuf julli ak woor.
Moo gën a diis ci Ku ko xam.
Sëñ bi xanaa mu ne julli yomb na de. Julli. Waaye nag léegi lan mooy julli nag? Mat naa laaj.
Dinañ ko laaj.
Lan mooy julli?
Lan mooy julli?
Ndax bëriwaa na koy dégg nga Cheikh Ibra Fall ci ñàkk julli, te buñ ko laajoon lan mooy julli du la ko wax, dafa yaakaar ne dañuy nodd rek mu dem julli sëgg.
Moom lam yaakaar ne mooy julli booba fekk na loolu du julli.
Loolu du julli de. Cheikh Ibra Fall nee na ah doom julli kenn ko man sëñ Bàmba te def na ko.
Wallaay.
Cheikh Ibra daa mel ni doon nañ ko jiiteeg julli de, mu taxaw ci julli gi ba mu yàgg mu dem toog ne bërëb boppam. Ba mu paree nee na ñu koy laaj lu tax nga génn julli gi.
Waaw, kooko da ko doon di nga ci julli.
Waaw.
Nee na mu ne ko ah doom kon kay jiite ma, gis nga Cheikh Ibra moo raw gaa yi.
Billaay ndeysaan.
Ah doom kon kay jiite ma, nee na mu taxaw kàbbar xelam dem ca këram, bàyyi woon na fa ëmb boo xam da koo bëggoon a jébbal ci Sëñ Tuubaa, fàtte ko fa. Bi xelam ne yar ca lool rek maam Cheikh daa génn moom teg ne yor mbiskitam di yéeg. Nee na ñu julli ba pare mu ne ko waa Ibra Fall yow ñuy julli nga génn julli gi. Mu ne ko ah yow kat ba sa xel génne ci julli gi man boobu laa génn ci julli gi.
Mun ko fu ci sama xel génn.
Mu ne ko fu ci sama xel génne. Nee na maam Cheikh da daal di xëcc lool ne ko am lii bi sa xel génn demee laa dem ci saase ci julli gi. Dem naa sa dëkk jëli ji ko ba indil la ko. Keroog waa ji dafa yuuxu.
Ma ne ko ci kenn du seere Fall ba tax na numéro yaa ngi noonu 88 628 81 08.
Bisit am na naar bu ma sa ñëw ci Sëñ Tuubaa. Ne ko Cheikh Ibra Fall laay laaj ñàkk julleem gi. Ndax naar yi dañ daan question Sëñ Tuubaa loolu. Ndax jaaxaloon na leen.
Yàgg nañu topp Cheikh Ibra di ko laaj loolu.
Ok. Nee na keroog bi mu ñëwee daañ ne Sëñ Tuubaa Ibra Fall laa xamul lu ko tee julli. Sëñ Tuubaa dafa maandu. Woo mag ne leen yóbbu leen ko ca Ibra Fall mu wax ak moom ba xam. Keroog ba naar ba di ñëw la maam Cheikh toog de, naar baa ngi ñëw, maam Cheikh naan ah doom naar bu baax ak ne doom kee de tey gis na tey Sëñ Bàmba. Ndax maa ngi gis ci bët yi doom leerug Sëñ Tuubaa gi.
Ndeysaan mu dafa bëggoon Sëñ Bàmba ba.
Daa bëggoon si Sëñ Tuubaa, dinaa ci dugg tuuti sax. Waaw. Nee na keroog bi naar bi yegsee toog ndawle toog. Ndawle daañ ne Cheikh Ibra Fall naar bi Sëñ Tuubaa moo ko fi yabal. Nee na dafa am lu muy laaj.
Maam Cheikh daañu ne ko waa doom, laajal doom balaa laaja wees. Nee na mu ne ko waa Fall, man lu tax doo julli? Man looloo ma jaaxal. Maam Cheikh ne ko ah Fall, man damaa amul ku mat ilimaan, te nga maa tàllal sama mbooloo mi ba xam danaa am ku mat ilimaan. Nee na naar bi ne ko ah Fall, man nag ni may tànn ilimaan ak nit ñi ko nit ñi di tànni bokkul. Cheikh Ibra ne ko ah doom, nooy tànne ilimaan? Mu ne ko man ku may tànn Yàllaa may xamal ne musta mooy Yàlla te du mosa mooy Yàlla ba kara muy faatu. Cheikh Ibra Fall daañu ah doom sërif, ni ngay tànne ilimaan métti na de, waa xoolal ma sama mbooloo mi ba xam. Xam nga risqué ngi noonu léegi bu xooloon te gisul nag.
Billaay.
Maam Cheikh ne ko ah doom, kon xool ma sama mbooloo mi ba xam da nga gis ci mu musta mooy Yàlla.
Waaye booba suñu maam Booba wóolu na mbooloo mi.
Waaw. Nee na naar bi nee na jug, nee na di wër mbooloo mi. Nee na di wax ay baat, di wër di wax ay baat ba yàgg rek mu tudd Yàlla, laa ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Góor gee de Yàlla xamal na ma ne musta mooy Yàlla te da mosa mooy Yàlla ba kara muy faatu.
Ndeysaan.
Maam Cheikh daañ ñaar doom kokkana, ñu ne ko Cheikh Modou Moustapha Fall sa doom.
Ndeysaan.
Nee na maam Cheikh daañ ñaar doom tegal ne jàkka kenn yoru ko de, xoolaatal keneen ba xam.
Làmbal keneen.
Nee na naar bi nee na jugaat, nee na di wër, nee na di wër, nee na di wër ba yàgg, nee na mu tudd Yàlla ca kaw ne góor gee de wax nañ ma lañ ma waxoon ca kee.
Encore.
Musta mooy Yàlla te da mosa mooy Yàlla ba kara muy faatu. Maam Cheikh daañ ñaar doom kokkana, ñu ne ko ah Serigne Mor Talla Fall sa doom.
Ndeysaan.
Maam Cheikh daañ ñaar doom tegal ne xoolaatal keneen, jàkka ñaar yoru ko de, xoolal keneen ba xam.
Dëgg la de.
Nee na naar bi nee na jug, nee na di wër ba yàgg, maam Cheikh ne ko ah doom toogal. Li ma teree julli teree maa woor wax nga ko bu yàgg doom te yëgu ko. La ma nekkoon ba am ñu mat ilimaan ci lay wéy muy liggéeyal si Sëriñ Tuubaa.
Mooy dëgg nag. Mooy dëgg.
Kon gis nga Cheikh Ibra Fall calam jàpp. Léegi kon la lan mooy julli? Doon naa ci wax sànq. Julli mooy ki nga xam ne ni ko yonent bi misaale, ki am piscine wala dex di ca sangu ndax dina tilim? Déedéet, noonu la julli mel. Ku la dàq julli moo la gën a def lu mën a def lu baax. Waaye xaaj bi ñu ngi julli ak di woor, mais teewut buñ toogee dañuy jëw. Waaw.
Jëf da yàq jaamu Yàlla.
Waaw kay.
Ak di julli sa xel ni ci leneen.
Nekk ci ca leneen. Moo tax Cheikh Ibra Fall ne Sëñ Tuubaa moo mën a julli te def na ko. Moo tax maam Cheikh wax ci Jazbul Murid ne doom Ahmadu mooy julli, Ahmadu alif la xaaloon ko mim deel. Cheikh Ibra Fall nee na doom boo taxawee alif nga, nee na boo sëggee xaaloon nga, boo rokoxee miim nga, doom boo siggee del nga. Ahmadoo ngoog daañu doom Ahmadoo mën a julli, ku dul moom mënoo julli.
Ku dul Ahmadou mënoo julli. Tegal foofu sa loxo, dinañ fi dellusiwaat. Ay ca 88 la 628 19 05. Loolu mooy yoon wi nga xamante ni boo ci jaaree daal di jot ki nga xamante ni mooy Serigne Mame Cheikh Ndaw, borom xam-xam bu leer bi, borom xam-xam bi nga xamante ni teg na ko fi mu ko war a teg. Ndax nee naa la fi ne nii ñëpp a ngi déglu Baol Média FM, rajo askan wi. Baol Média moo fi indi émission bi nga xamante ni koo bëgg a xam da nga koy daal di xam. Ni nga koy xamee mooy émission bi di Galayaabe dafiy teew daal di dalal ay kàngam, xool ku mu doon ci kàggu yi ñu daal di koy waxtaane. Kon tey ñu doon waxtaane kenn ci mag ñi muy Cheikh Ibra. Cheikh Ibra lañ doon waxtaane. Ay ci 88 628 19 05, waa ñaari Baye Fall ñoom ñëpp ñu ngi toog di diglu li nga xam ne mooy émission bi. Waaye jaar leen ci 88 628 19 05, bu ko defee ñu daal di ànd daal di waxtaane li nga xam ne mooy émission bi. Sëñ Maam Cheikh, continue.
Waaw. Macha Allah.
Waaw, damaa bëgg am benn laaj moo ko laaj rek. Muy lan moo tax heure buñ nee weeru koor rek xel yëpp dem ci Baye Fall yi?
Waaw kay, xam nga loolu ndigal la, ndax tey weer wi ku ko wax faaw nga tudd loolu. Mooy koor gi nii Baye Fall yi di ci doxee, ndigal la su jóge woon ci Sëñ Tuubaa. Bi Sëñ Tuubaa nekkee Njaaréem 1912, ab diir booba Cheikh Ibrahima ngi Thiès. Cheikh Ibrahima nag wax ne Thiès la jublu woon pour dëkk fa, ndax nga xam ne ñëwoon na ba installé ci Thiès, nga xam ne moom wërtoon a génnati Thiès Cheikh Ibra, ndax newoon na doom Thiès sama Thiès lu fi dugg raw. Daañu doom biddiw yërmande yi dañoo tim sama kër gi ci Madina Fall. Waaw, léegi nag bi maam Cheikh nekkee Thiès ca toolam ya ca Daaru Bayre, Sëñ Tuubaa yónni ndaw ca Njaaréem ne wooyu leen ma Ibra Fall. Waxañ ne keroog ndaw le mi ngi fekk Cheikh Ibra Fall ca toolam ya ca Daaru Bayre, ca guy ga nga xam ne daana fa wéeru. Nee na mu ñëw ne ko Fall kay wuy Sëñ Bamba Njaaréem. 1916, ñi ne nañ 15, ñi ne nañ 16, waaye lu ci man de am moom ci ñaari version yi benn la. Waaw, ndax taarix moo demee noonu. Mag ñi dañuy indi leen ñuy indi li. Waaw, waaye booy wax moom indil ñaar yëpp.
Indi ñaar yëpp.
Waaw, ñi ne nañ 16, ñi ne nañ 15 la. Cheikh Ibra Fall jóge Thiès keroog ba ko ndaw la waxee rek dana bërët ca tool ya daal di jublu Njaaréem, jaaraatul këram ba nii. Cheikh Ibra Fall jaaraatul këram.
Moo di ñëwam Njaaréem.
Waaw, mu jóge Thiès ñëw Njaaréem.
Loolu moo di ñëwam Njaaréem.
Waaw, waxañ ne Cheikh Ibra keroog ca yoon wa lañ ko dabe, jox ko mantuma, waaye taxawul. Bi mu ñëwee Njaaréem nag dafa dëkk li si xaarloo si Atman Diop Mérina
Fu mu dëkk ci Njaareem, kër gu mag.
Waaw, maanaam Cheikh Ibra dafa ñëw dal kër maam Cheikh Anta. Li si xaarloo Cheikh Atoumane Diop taalibeem la. Ak maam Saliou Fall mi rakkam. Cheikh Atoumane Diop li si xaar Mérina, Cheikh Ibra Fall Madinatul Munawwara la ko tudde woon. Ñoo koy wax naan Mérina, boo demee Njaareem ñu naan la Njaareem Mérina, waaye Cheikh Ibra Fall Madinatul Munawwara la ko tudde. Mu li si xaarloo maam Saliou Fall Makkatal Mukarrama la ko tudde woon, ñu koy wax Makka looy lay ca Njaareem. Maam Cheikh dëkk Mérina ab diir, mu toxu ñëw kër Cheikh ci at mi de 1880 kii 16 wala 15. Ci miir at mi la ko Sëñ Tuubaa woolu nag ci këram ga. Maam Cheikh ànd ak Sëñ Yaaram Mbay, Sëñ Mudloo, Baay Masamba Njaay Wàqi ak Sëñ Njaay Roqaya. Maam Cheikh bu daan jug danaan ànd ak mag ñi. Lu tax? Maam Cheikh nee na su ma jàkkaarloog Sëñ Bàmba dootuma xamante lan lay wax, ndax nee na bëgg gi nekk ci moom moo tax bu jàkkaarloog moom day daanu.
Bëgg gi la.
Moo tax maam Cheikh bu ko Sëñ Tuubaa masaana wool, mu ne ah doom Yaaram Mbay, wutal big ak bindukaay. Doom, su ma jàkkaarloog sama sang ba dootuma xamante lan lay wax. Moo tax mu ànd ak mag ñi. Waxañ ne keroog bi mu àndee ak ñoom ñu ñëw ba ci Sëñ Tuubaa, daay tijji kees gi rek, maam Cheikh dafa daanu jël. Léegi Sëñ Tuubaa di wax ak moom ne ko Ibra Faal, damay amee gan suba, bëgg nga tertu leen, toggal leen ay reer.
Xanaa loolu moom dañ koy bind.
Waaw. Nee na keroog Sëñ Yaaram moom mi ngi bind.
Mi ngi bind.
Waaw, ndax bu daan jóg daanaa doom Yaaram Mbay del karmat waxi mag. Nee na keroog bi Sëñ Tuubaa waxee ba dugg, maam Cheikh wane ginnaaw di dox. Nee na di dox, nee na di dox, nee na di dox ba yàgg mu ne tekk. Ah doom Masamba Njaay wàq, mu ne ko Faal, mu ne doom lu Sëñ Bàmba wax? Mu ne ko ah Faal, laajal Yaaram Mbay. Ah doom Yaaram Mbay, lu Sëñ Bàmba wax? Nee na mu ne ko ah Mbàkke Faal, li mu wax kat mi ngi nii, nee na day amee gan suba, bëgg nga toggal leen ay reer. Maam Cheikh daañu la tekk ba yàgg. Mu ne ah doom Yaaram Mbay, mu ne ko Faal, mu ne doom bindal ma tànk. Nee na Sëñ Yaaram maasale suuf si bind taa tombe keef muy tànk. Maam Cheikh laaj naa doom taa tombe gi ñaat la? Ñu ne ko 400. Keef gi ñaat la? Ñu ne ko 20. Mu ne muy ñaat? Ñu ne ko muy 420. Maam Cheikh ne doom effacé ëpp na, bindaatal ma taa tànk te defal ma taati daro. Nee na mu def taati daro def keef, ba léegi tànk la. Mu ne ko doom taati daro gi ñaata la? Ñu ne ko 9. Keef gi ñaata la? Ñu ne ko 20. Mu ne muy ñaata? Mu ne ko muy 29. Maam Cheikh ne ah doom Yaaram Mbay, mu ne ko Faal, mu ne doom Sëñ Bàmba ay ndog la may toggloo. Daañ ne doom suba la weeru koor di feeñ, ganam yi muy wax weeru koor la.
Xoolal ma jooju dégg.
Ndax Sëñ Tuubaa weer da ko daan tàggu. Buy dem da koy tàggu. Yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi. Sëñ Tuubaa weer buy ñëw du ko yëglu, buy dem da koy tàggu. Moo tax gannaaw weer tàggu na ko ne mi ngi ñëw, mu woo Cheikh Ibra Fall ngir mu gàttanu ko. Cheikh Ibra moom it dégg dafa dégg Sëñ Tuubaa. Moo tax mu ne Cheikh Sëñ Tuubaa ay ndogu la may toggaloo. Dañ ne doom nañ dox jëm ci ndogu yii Sëñ Bàmba dima toggaloo, ku ma ci jox lu toll ni tànk ma fàggul la ci lu dul yàqu, te boo faatoo ma tabbal aljana. Maam Cheikh door liggéey booba, tàmbalee ko ci 12 ndab. Moom la ko Cheikh Ibra Fall tàmbalee woon, 12 ndab. Te tey xoolal tey biir këram gi, kër gu nekk rek la ñuy togg kenn xamul.
Mu ne su ko wax ak fu
Démb lañ jógee kër Siem di Xadi, fa lañ fanaan biig di def ay reportage foofu. Démb la fa nekk ci bool kenn mënu koo lim. Nanguwul sax ku ko lim.
Déedéet.
Waaw, kon xoola, kon léegi nee na ku ma ci jox lu toll ni tànk ma fàggul la ci lu dul yàqu, te boo faatoo ma tàbbal aljana. Waaye Cheikh Ibra nag lu jiitu koor gi daana togg ay añ, ndax Cheikh Ibra Fall moom daa masa sax ci dabe ndab. Daana wax naan doom ku bëgg a raw góor ñi del dabe ndab, del togg di jox jaam Yàlla. Maam Cheikh wax ne bi muy nekk Thiès daana togg ay añ, daan ko teg ci saxaaru gérégér yéer mu ko daan indi Njaaréem. Bi mu ñëwee Njaaréem it da ko daan continuer, waaye booba jotagul ndigalul togg ndogu yi. Waxañ ne bi Cheikh Ibra toog na war a togg añi Sëñ Bàmba yi, waaye am na lujum mais amul ndawal. Nee na mag ñi nuyu ko, mu ne ah doom tey day añi Sëñ Bàmba yee ma jaaxal, waaye nag Yàlla baax na. Nee na fi ñuy waxee rek ñu gis naar buy ñëw. Nee na ma nga yor ak gileem di ko wommat. Nee na bi naar bi ñëwee daa yéesal gileem gi ñëw nuyu Cheikh Ibra Fall, ne ko ah Fall, man de damaa am gileem gu may jaay, waaye xam naa ne da ngaa xat bu yeboo ma bàyyi ba ëllëg. Maam sax ne ko ah bëgg naa ko de, waaye damaa yorul xaalis, soo ma wóoloo te man ma koo lebal nga lebal ma ko. Nee na naar bi ne ko ah Fall, man kay wóolu naa la, ndar ko koy lebal ci 30 dërëm. Booba 30 dërëm nag xaalis la.
Billaay billaay.
Nee na bi ko naar bi lebalee ci saase, Cheikh Ibra Fall santaane ñu defar gileem gi. Fi naar bi toog ak Cheikh Ibra de, nee na taalibe yi ñëw di tàmbalee nuyu Cheikh Ibra Fall. Luñ ko nuyoo ba loxo fees, mu ne ah doom ana borom gileem gi? Mu ne ko maa ngi nii. Mu ne ko am.
Maam Cheikh luñ koy jox ba loxo fees, mu ne ah doom, ana borom gileem gi? Mu ne ko maa ngi nii. Mu ne ko am.
Soxlawut sax xam ñaata la moo nekk.
Luñ koy jox ba loxo fees, mu ne ah doom, ana borom gileem gi? Mu ne ko maa ngi nii. Mu ne ko am. Baye Ibrahima Thiam nee na gis nañ lenaar bi yor ci xaalis mat na 400 te fanweeri dërëm képp la waxaale woon ak Cheikh.
Billaay billaay.
Nee na naar bi daañ na nag nànk naaru ceeku daw bala maa Cheikh Ibra jug di bàyyeeg mbooloo mi ñu may fitnaal di nangu sama alal ji.
Billaay.
Daal di rocceeku naar bi ak alal ji ay daw. Nee na maam sax ñu koy jox, nee na di ko jox, nee na di ko jox ba loxo fees, mu ne ah doom, ana borom gileem gi?
Dem na.
Ñu ne ko ah Fall daw na de. Mu ne doom, nañ ma lalal fee mbalaan feek jantuy suuf, li fi dikk moo ko moom ngir Sëñ Bàmba.
Billaay.
Waaw, feek jantuy suuf, lu fi dikk moo ko moom ngir Sëñ Bàmba. Kon gis nga li ko togg ñam jaraloon. Maam Cheikh it dafa waxoon ne doom, benn buntu képp moo fi des, muy togg di jox jaamu Yàlla yi ñuy lekk. Nee na buntu bopp képp a fi des.
Waaye foofu tamit dañ fiy yaatal ndax def lu baax li ciy fekk doomu aadama. Loolu Cheikh Ibra da ko wane foofu. Ndax tey bi muy jël gileem gi amul. Bañ na ko ba dafa leb. Mais bi mu lebee yéene.
Waaw.
Tax na ko am lu ëpp li mu war a fayee gileem gi.
Ndeysaan. Li mu war a fayee
Kon jëf lu baax lii lay wane.
Ndeysaan, dëgg la, macha Allah. Xam nga Cheikh Ibra def te Yàlla tax ci moom la dëpp. Waxañ ne waxtu nawet Cheikh Ibra daana jël jiw dem ci dëkk séddale leen ko. Waaye nag bu leen ko séddale day leen tegal ay sart ngir bëgg ñu liggéey. Danaan leen dama leen koo lebal, bu mbay mi jeexee danaa fi ñëw jour nangam ngeen fay ma. Jox leen nag ñu liggéey. Nee na dañuy liggéey ba nawet bi wàcc, bañ am seen dugub jaay ba teg wàllu Cheikh Ibra Fall di ko fa xaar, mais duñ ko gis.
Du ñëw.
Kenn ca mag ña jaar fa, ñu ne ko waa ñun Cheikh Ibra dafay jaaroon daaw lebal ñu jiw te gisaguñ ko. Mooy leen lebal leen ko de, Yàlla la ko lebaloon.
Ci Yàlla.
Waaw, Cheikh Ibra def te Yàlla tax.
Jafe na de.
Waaw, lebal leen ko, Yàlla la ko lebal. Waaye gis nga Cheikh Ibra Fall xel mi muy utilisé wu. Bëgg nañu liggéey. Xam nga nit ku mel ne man boo ko joxee ay milliards ne ko dama la koo may, da koy yàq.
Du ko kii sax.
Mais boo ne ko liggéeyal.
Liggéeyal.
Te woo mag tamit naa ko kaay ma lebal Yàlla jox la ko.
Waaw.
Tamit kooko xelam du dal.
Faw nga ne ko dama la koo lebal.
Kay.
Waaw, waaye nag fekk na boobu moom lebal ko Yàlla la ko lebal, ndax jëf te Yàlla tax. Lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna. Cheikh Ibra Fall loolu lay dund. Waaw, moo tax may wax ne Cheikh Ibra Fall waxtu wu nekk ku réere ay mbiram rek danga koo xamul. Daa mata laaj nag bala ngaa wax, ndax bëri waa na koy wax Cheikh Ibra, Cheikh Ibra, Cheikh Ibra, da koo xamul.
Xamu ko, loo xamul mu jaaxal la.
Waaye bu xamoon Cheikh Ibra Fall ci lan lay dox ak waa këram, da nga xam ne Cheikh Ibra Fall ci Yàlla ju set wi ci la ñuy dox. Kenn gën leen a bëgg Yàlla.
Déedéet.
Kenn gën leen a topp Yàlla. Cheikh Ibra Fall ñoom réere wuñ Yàlla.
Déedéet.
Waaw, mais nag tey jamono jii ku yoroon micro di wër ci territoire yi laaj kan moo dul jullit.
Te bu dul loolu sax.
Liñ lay wax rek mooy ku dul jullit.
Mi ngi noonu, te maanaam ñi nga xam ne dañ cee bëgg a bokk te bokkuñ ci dafa bari.
Waaw.
Kon boo jëlee kenn koo xamante ni yow kooku moom la muy doxee doy na waar, nga bëgg koo xoolee sëñ bi ba tey da ngay réer. Ndax bari na ñooy gis fii ñuy takk ay lam, takk ay jaaro, te ràngoo seeni sagar, def lu leen neex ni Baay Faal, te dalay leer ne Cheikh Ibra musta am gi jot.
Dëgg la, xoola amutoon jotug taxawaalu sax. Yéen doo liggéey fanaanee root.
Root.
Gaayee ne la ba naan xuréet balay gënaat di kur kuréet moo ko xewal daawul doxe. Cheikh Ibra Fall amutoon jot sax. Da daan liggéey. Bu bëccëgee mi ngi ci àll bi. Bu ngoonee mi ngi root ndaay. Bu guddigee mi ngi tudd Yàlla. Kon kooku moo amutoon jot Cheikh Ibra. Maam Cheikh nag dañoo yàq deram. Mais nag Cheikh Ibra Fall waxoon na ko ne woon daa doom mu jug jamono sama tur man ak sëñ Bàmba la ñuy foye.
Moom mën na koo muñ.
Waaw, waaye nag doom lu ma daawut def luñ ko ci boole boole du ci.
Billaay du ci.
Lu ma daa def luñ ko ci génne génne ci la.
Ci la.
Cheikh Ibra Fall kenn musta dégg ñu ne fekk nañ ko mu takk ay lam wala takk ay jaaro.
Sama gis Baay Faal boo xam ne la muy ràngoo da ëpp 3 kilo.
Déedéet. Maam Cheikh wax ne.
Waaw sëñ maam sax loolu bëgg naa nga ñëw si tuuti. Ndax daanaka sëñ bi dañ daan gis lu bëri moom jalambaan la daan utiliser.
Waaw.
Te léegi am na ñoo xam ne ñu ngi takk ay kawasu, takk ay jaaro, takk ay seen ba fees. Soo waxee ñu ne ñun Seera Faal rek.
Waaw, dañuy yàq deram. Xam nga maam Cheikh ci lu set la nekk. Wax nañ ne mag ñi neen Cheikh Ibra bu daa ñëw ni ngay xamee ne mi ngi ñëw mooy xetu parfum yi. Maam sikki bi moo lay xeeñ.
Waaw, man Baay Faal dama koo xam ci silwise.
Waaw, Cheikh Ibra xoolal colan bi rek. Col
Ak sol gu jot waa kay foofu laa bëggoon ñëw.
Col gi palmaan la sol. Palmaan
Day solu ba jël kol teg ci comme nii nga soloo, macha Allah.
Xoolal palmaan la daan sol. Te palmaan ni mu seere woon. Cheikh Ibra Fall colam gi palmaan bu ñuul la.
Boo nee palmaan sama xel dem ci sama sëriñ ba borom Taïf Mbàkke. Bàyyi sëriñ Xaadim Naar.
Waaw, Ndeysaan suñu Mbàkke soxna Lo.
Billaay ndeysaan.
Waaw soxna Thiam ñu ngi lay ziyaare bu wér.
Waaw.
Waa dama ne téléphone bi moom ku ci woote doo jot.
Ndeysaan.
Ku bëgg a woote rek da ngay jaar ci 88 628 81.
Ay ca sunu numéro téléphone yi ngeen di woote da ngeen koy bàyyi ba émission bi jeex. 88 628 19 05 ci nga mën a woote dugg ci émission bi direct, bokk ak ñun waxtaan wi nga xamante ni waxtaan wu am solo la, ndax Olof Njaay nee na lu loo bañ bañ mbaam waxal ko ni ko daa mën a daw.
Ndeysaan.
Te kii ñu toogal fii muy waxtaan ak ñun, wax dëgg lii muy wax ni da koo teg ci accident, xam-xam lay wax. Ay ca sëñ maam si.
Ndeysaan, waaw, xam nga Maam Cheikh colka gi, col gu rafet la yoroon.
Billaay.
Maam Cheikh dafa xamoon àdduna. Maam Cheikh fi ne nii damay bañ a dugg sax ci Cheikh Ibra Fall ak Ndar, ndax day jël waxtaan yi moo tax.
Waaw.
Waaye Cheikh Ibra, tubaab yi dañ daan fréquenté ci moom. Li tax civilisé ak xel gi nekkoon ci moom. Tubaab ku dem ba tubaab bind ne bind wax ne Cheikh Ibra Fall ñi ëppam xel ci àdduna ci la bokk. Te gars yi nañ Cheikh Ibra dof la.
Ndeysaan.
Kër gu mas a am titre foncier la.
Dof fi nit ñi, nit ca Yàlla.
Nit ca Yàlla. Kër gu mas a am titre foncier la. Tubaab yi dañ daan jóge Ndar, daan vacances yi, maam dañ daan jóge France, daan ñëw Njaaréem di vacances ci Cheikh Ibra Fall. Bu ñu leen laajee, ñu ne ñun li ñu jaaxal mooy Cheikh Ibra bu ñu toogee ak moom danoon jàngal àdduna. Ak koo mën a doon, maam Cheikh du la doye dal. Dana la xamal ci àdduna ni ngay mën a jariñoo sax. Waaw, moo tax Cheikh Ibra Fall xel mi. Waaye nag colen gi, colam gi fii ni photom bi Thiès la ko photo 1918.
Mooy
Tubaab bu ñuy wax Paul Marty moo ko photo.
Waaw.
Waaw, tubaab bu ñuy wax Paul Marty moo ñëw ci Cheikh Ibra Fall ne ko damaa bëgg sa nataal. Maam Cheikh ne ko kon da ngay taxaw ca buntu ma xaar ma, ndax su ma génnee su may dem du ma taxaw.
Amatul jot sax.
Keroog wax nañ ne keroog Paul Marty dafa dem taxaw ca buntu ba, daal di installé di xaar Cheikh Ibra Fall. Maam Cheikh dana tëll ak mbooloo mi rek mu foto ko.
Mu foto ko, doon foto bu
Mooy photo bi ngay gis noonu.
Waaw. Ca Thiès lañ ko foto, ca baraagum ndànd ba. Baraag ba tey moo nekk njariñ.
photo boobu Rek ngay gis muy kii.
Ok, am na beneen sax.
Ah, am na beneen.
Waaw, bi mu sukkee booba la Sëñ Tuubaa di wàcc ci port bi.
Ah waaw.
Mu ànd ak ñoom Blaise Diagne.
Waaw.
Photo boobu Cheikh Ibra Fall dafa sukk waaye dafa def nii.
Wax nga dëgg.
Dafa tourné. Photo bi nag dafa xaw a fulu. Booba la ñoom Matabara Mbaye doon tertu si Sëñ Tuubaa.
Topp teertu.
Waaw, ba mu koy Matabara Mbaye, ndeysaan, dama ci wax lu am solo ne jamono yi am na waa këram yu ma woo, dégg ma koy wax rek. Ñu may woo.
Billaay.
Te boobu dama doon waxtaan Cheikh Ibra Fall ba dugg ci ak njàmbaram gu mu wane.
Billaay.
Waaw, Mbaye ma ci askanu Mbaye la. Man moo tax ma fonk leen ñoom.
Boobu ñu ngi lay dégg, waaw.
Waaw, ñoom dama leen a fonk. Li tax mooy Matabara Mbaye. Ndax keroog ba Sëñ Tuubaa di ñëw dane man embauchement la woon. Mu ne sama embauchement bii may def dama koy sacrifier tey. Ñàkk a fekkee tertu Sëñ Tuubaa bi ñu dàq ma moomu ko gënal. Daaj dem ca port ba di xaar Sëñ Tuubaa wàcc, booba Sëñ Tuubaa ngi ñibbisi. Matabara Mbaye nee na keroog bi Sëñ Tuubaa ne tëll ci gaal gi, Matabara Mbaye daa daw wiiri jàkkaarloog Sëñ Tuubaa di ko tagg naan ko Balla ak Maaram ay saak Sadio Mam Jaara Buso aw dikke Kamara Ndumbe Daara Jëng Daaru Maam Asa soxna Waalo soxna Jaara. Sëñ Tuubaa ne ana koy wax loolu? Ñu ne ko Matabara Mbaye. Mu ne maam Seex Anta neexalal leen ma ko. Nee na keroog maam Seex Anta baatere moom lay def Matabara Mbaye.
Kooku xam nga ni Jox nañ ko ba mu doyal.
Waaw, nee na Matabara Mbaye nag daañ ne alal ji yëpp defaat naa ko addiya Mbàkke bu ëllëg yomal xiyaam. Kon kooku gore moom ci moom la wees. Mais Cheikh Ibra Fall colka gi ak silvissé gi nekkoon ci moom dafa mat a waxtaane. Ndax tey bëriwaa na koo xamante ni danaan ab Baay Faal, Baay Faal, Baay Faal.
Waaw, man loolu damaa bëgg ñu yaatal ko.
Waaw, mais tey waxuma la dara, waaye taq gi rek Cheikh Ibra Fall musuta jàngale loolu.
Billaay.
Billaay, njañ yi tilim.
Moom kay nag nañuy mel moom wax dëgg day doy waar lool.
Maam Cheikh mas naa toog ba yàgg mu ne mag demal jox ma ndable ma defal la ci ñam. Nee na kooko ne ko ah Fall, ndab li dafa taq de. Mu ne ko yaa ko wax, ndab lu taq Yàlla du ci def ñamam, jëleen set tey sell. Gis nga Cheikh Ibra Fall ni muy jàngalee.
Billaay.
Baay Fall day set day sell. Baay Fall mooy koo xam ne bu toogee ak yow doo yàkkamti mu dem, te bu demee nga nam. Maam Cheikh nee na Baay Fall fépp fu mu toog dafa war a wane naka la. Waaye kenn waru ko wan naka la. Lépp lu ñuy defal diine, Baay Fall moo ko war a def. Lépp lu ñu war a def, ab Baay Fall bu fa nekkee na leen ko defal. Waaw, moo tax maam Cheikh bis daa am ci njaboot gi ñu mat a laale ñëw ci Cheikh Ibra, mu ne ah doom, lu ngeen jote? Kenn kenn ko ah Fall moom kat day def suma balee mu ñëw di ko taqal.
Ndeysaan.
Maam Cheikh ne ko ah yow da nga ko war a neexal. Dégg nga de. Te tey jamono ji soo bu ñaar buñ doon xoolal kee di bale kee di taqal.
Ci tooñ rek, Waaw.
Maanaam kay bale am noonu lay def ki koy taqalal. Mais Cheikh Ibra Fall nee na yow mi bale sa xarit dëgg mooy ki lay taqalal. Ndax nee na kii bu taqalul doo am loo bale.
Loolu wax la joo xam ne dégg-dégg la laaj de.
Dégg-dégg la laaj. Ndax tey Cheikh Ibra Fall nee na kuy bale kuy taqal mooy doomu ndeyam. Ndax nee na gannaaw kii bu taqalul doo mën a bale, yow ñaanal muy bale ngay mën di taqal ngir yiw wa.
Te boo balewuti doo am yiw.
Waaw, xoolal Cheikh Ibra Fall moom li muy xalaat moom yiw wi rek lay xalaat.
Waaw, yiw yi.
Waaw, kon gis nga loolu Cheikh Ibra Fall jàngal na ca xikma bu am solo.
Ii fii de Njaaye bu doon bale ma taqal ko su ma génnee bale gi la may dóor.
Waaw.
Kon day metti.
Waaw, maam Cheikh it daana wax naan jël leen tuuma gàccoo ko.
Waaw.
Maanaam Cheikh Ibra Fall dañ ne ko maam Cheikh dafa wax ne lu dul Ibra Fall wasin na biig dégg na, te bu góor doon wasin sax ñu waxal ma ko.
Ndeysaan.
Nee na lu dul Ibra Fall wasin na ne nee na dégg naa ko, te bu góor doon wasin ñu waxal ma ko.
Sëñ Maam Cheikh, xaaral ma may la li nga déglu.
La ilaha illallah.
Baatu laa ilaaha illallah mi ngi noonu, loolu ku ko dégg xam ni Cheikh Ibra la ñuy waxtaane, ndax nee naa la baat bu fort bi, baat bu riis bi, moom rek moo ko am. Laa ilaaha illallah, heure boo ko déggee si kër la soo xamante ni sa xel du dem fenn fu dul ci Baay Faal yi. Sëñ Maam Cheikh, li ma la bëgg a laaj mooy Sëriñ Modou Ablaye Fall Ndar, damaa bëgg ñu ñëw foofu, ndax bu ma juumul damaa dégg ñu ni Cheikh Ibra daana dekkil néew. Ma bëgg nga wax ma kan la musa dekkal.
Waaw, xam naa loolu moom doon na wax joo xam ne de maa waxi baatin la. Te xam nga waxi baatin, xam nga Ñenn ñi dañ daan wax naan am na ci yoo xam ne dellool buntu ba la.
li moo tax ma koy sàcc di wax.
Bu la ko mag di wax dañ naan la dellool Waxtaani biir néeg.
buntu ba la.
Waaye Cheikh Ibra Fall lu raw loolu sax def na ko.
Billaay ndeysaan.
Xoola gaayam yi rek laa wax de, gaayam yi. La loolu lu leen yomboon la.
Ndeysaan, ci ñim fi bàyyi nii.
Ci ñi nga xam ne moo leen seexal.
Ndeysaan.
Waaw, ba benn rek sans maam nag man du ma ci dugg.
Waa Ndiaye, dafa mel ni wax nañu lu nuroog moom, ndax ba ñuy dem fee ñaari Baay Faal tënk nañ ñu wax joo xamante ni nuru na ak moom.
Waaw.
Duñ ca egg ndax dañoo nekk ci rajo.
Waaw, ndax
ñoom am na lu Cheikh Ibra def si ñoom.
Ay ca mu mel ni lu amuti seede baaxul. Mbokk nekk ci ligne bi, damay daw daal di koy jëli. Asalaamaaleykum mbokk mi. Asalaamaaleykum. Waa.
Ça va madame, noo def?
Kookan la ak foo ñuy woowee?
Dégg ma.
Kookan la ak foo ñuy woowee?
Borom ligne bi la ñu soxla, responsable bi mu ñu fi.
Borom émission bi. Allo. Waaw, koo soxla?
Oui. Responsable ligne bi la ñu soxla.
Ah waa, da ngay xaar kon, bul coupé, technicien bi ñëw jël la ci suuf nga wax ko sa soxla. Waaw, jërul ngay coupé. Ay ca 88 la 628 19 05. Ay ca ñu waxtaan ci dekkal gi nga xamante ni Cheikh Ibra daana ko dekkal ay néew. Defe naa Ndiaye ñag jëloon na kàddu, ñëwal foofu ñu doog a eggale ak moom.
Waaw, dama ni ko sa maam jooju ngay bañ a laal, faaw nga laal ci. Ndax ñoom it am na lu Cheikh Ibra Fall def si ñoom loo xam ne ñoom it lu doy waar la. Waaw, il faut moom dina ci xaw a ñëw. Ndax dégg naa seen maam xawoon naa doy waar trop ci ay ñaanam yoo xam ne bu loo ko musaana ñaan dina xaw a doy waar, mais bal buy tàkk lay doon.
Bal buy tàkk
Il faut mu ñëwal ñu ci.
Waaw, xam nga dafa am yoo xam ne waxi baatin la. Te waxi baatin neexut a wax ci rajo. Ndax benn mooy da ngay lor, la ngay lor mooy ëpp la ngay defar.
Dëgg la.
Ndax nit da koy weddi. Te nit ku baax ku ko weddi kenn mun laa te dem sa.
Kenn mun laa tee yàqu.
Waaw, fii nii Baye Cheikh Ndaw mi muy wax. Man mooy ki njëkk a tudde Cheikh Ibra Fall. Moo jur sama baay. Moo lañ ma tudde Cheikh Ibra Fall. Turandoo bi mu njëkk am Baye Cheikh Ndaw la. Moo ko leewu tudde ko boppam. 3 fan la am ci kaw suuf. Waaw, am taalibe. Te booba tuddeeguñ ko Cheikh Ibra Fall. Waaw, maanaam it li gën na doy waar mooy saaga ci boppam ci la daan yokke fan. Maanaam tamit ci la daan faje ay aajo.
Sëriñ Cheikh Jëmb Fall mii dégg naa comme saaga. Sa yaram day daal di araamal.
Waaw koy wax, xam nga fi ne nii ñooñu dafa am ñu leen Cheikh Ibra Fall mayoon loo xam ne kàttanug Yàlla la. Maanaam Yàlla mooy faxaal li maa yurit, lu ko soob lay def. Waaw, moo tax may wax ne maanaam Cheikh Ibra dafa am ci gaayam yi ñoo xam ne am na foo xam ne boo fa duggee rek, maanaam li ngay yàq mooy ëpp ci li ngay defar. Waaw, waaye nag mën naa ci nettali xissa boo xam ne moom sama maama ko nettali, Baye Cheikh Ndaw. Nee na moo ba Cheikh Ibra Fall ba ci koor gi rek. Nee na moo ba Cheikh Ibra Fall ba guddi. Mu ne ko Cheikh, mu ne ko Fall, mu ne ko bu ma kenn tuumaal, néew ma kenn bu mu julli bu mu woor, waaye Yàllaa ma woo ba ma wuy ko. Mu ne ma Ibra Fall ameelu ma la borob jullee koor yaa koo àndal. Su ngeen ko defee it du ma leen fay. Nee na daañu ne ko bankal sa baaraam mu bank. Mu ne ko liggéey gën jàng, joxe gën julli, maandu gën koor. Loolu moom la Baye Cheikh Ndaw moo ko nettali ne Cheikh Ibra Fall moo ko wax. Waaw, waaye nag kéemtaan googu nga xam ne ñoom daa nañ ko def. Maanaam day mbiri biir yoo xamante ne nii moom. Maanaam li muy direct man moom moo ma jaaxal rek. Waaye boo rajo yi fa fayoon moom.
Waaw, direct.
Waaye Cheikh Ibra Fall mën ngeen cee dégg loo xam ne da ngay dalay nopp.
Ay ja mbokk ngi waat ci ligne bi, xaaral ma daw daal di koy jëli. Asalaamaaleykum mbokk mi. Ñu ngi lay ziar bu baax. Kooku kan la ak foo may woowe?
Aram, soxna Aram Cissé.
Soxna Aram Cissé, foo may woowe?
Touba Alom ga.
Ah, soxna Aram Cissé suñu séeri.
Ñu ngi ziar bu baax.
Mbaa yaa ngi ci jàmm bu baax?
Macha Allah.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Ñu ngi rafetlu woote bi, xaaral ma jox la soxna Ndiaye Ñang.
Waa kay soxna Aram.
Waa Ndiaye, soxna Ndiaye, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ñu ngi sant bu wér.
Ñu ngi rafetlu émission bi bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla émission bi neex na, macha Allah.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla na ngeen ko yàgg a taxaw, yàgg koo teewee.
Amin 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 amin. Waa kay, jaajëfal nañ ko soxna Aram Cissé muy sama jabar.
Média daal di
Wax dëgg fa Yàlla, moom tamit nekk yaay Fall boo xamante ni nee naa ko dafa bokk moom it ci yaay Fall Seera Fall, ndax Seera Fall am na ñoo xam ne moo leen di tànnal boppam.
Ndeysaan.
Seera Fall nee nañ kër gu ne dana fa dugg.
Waaw.
Tànnal fa nit boppam.
Waaw.
Boole ko ci boppam.
Waaw.
Moom it bokk cee boole moom borom këram.
Ndeysaan.
Ay Mbàkke Mbàkke la nag, waaye borom këram dafa bëgg Seera Fall ba mu jeex.
Ndeysaan. Ndeysaan, Macha Allah.
20 fan yi sax at da ko koy defal. Waaw, gis nga émission bi neex na ko ba mu teewloo ko.
Soxna Ndiaye, lu amul seede baaxul, loolu maa koy seede. Soxna Aram mii xam naa ko bu baax a baax.
Ndeysaan.
Ay ca mbokk nekkaat ci ligne bi, xaaral ñu daw jëli ko. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, soxna Fatma.
Waaw, kookan la ak foo may woowee?
Sa seer Ibrahima Diop.
Ah, kooku sama xol la de.
Maa ngi leen di ziar.
Ñu ngi delloo ziar bu wér.
Ñu teewul émission bi bu baax.
Ndeysaan.
Macha Allah.
Jox ma sëñ boobu.
Ok, sëñ ñu ngi siyaare bu baax sëñ Ibrahima.
Baye Cheikh, ñoo ngi lay ziar.
Waa kay sëñ Ibrahima, ñu ngi siyaare bu baax, jàmm rek.
Ñoo ngi teewlu waxtaan bu rafet.
Alhamdulilah kon.
Am na solo, am na solo. Ñun Cheikh Ibra moom boo ci waxtaan dañuy bëgg a déglu rek.
Tubaarkalla. Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Ñun moom dañuy bëgg a féetewoo déglu rek.
Billaay, billaay.
Duñ ci doyal daal.
Ndeysaan, ndeysaan.
Duñ soppee la, duñ ci doyal.
Ndeysaan, macha Allah.
Baax na, ñoo ngi leen di teewlu. Teewlu bi daanaka moonu gënal woote.
Billaay, ndeysaan.
Ndeysaan, jërëjëfati sëñ Ibrahima.
Waaw, ñu ngi koy jaajëfal, ñu ngi koy jaajëfal.
Ki moom sa soppee boo xamul la, mais xam naa après mu dana dégg.
Waaw, bu ngeen paree kay moom jëlal numéro am ngeen jàppante, ndax ku baax la.
Waaw, baax na, jërëjëf, naa jël numéro.
Am solo lool.
Macha Allah, bi ma nee ko yow laay dalal da cee kontaan, mooy sama borom kër.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaye nag seen ñaan googu seen maam di ñaan.
Waaw.
Bala ngaa jug fii faaw nga ñaanal ko ko.
Moom kay nañ nag ko ñaanal.
Xam nga na yoo xam ne kii mënu ko wax direct.
Mi ngi noonu.
Waaye moom xam na fi may
Waaye ñaan googu tamit war nañ cee ñaanal waa Bawol Média.
Waaw.
Personnel bi képp ku nekk ci personnel.
Dama ne Maanaam Cheikh Ibra mooy jombo sub laal dee.
Ndeysaan.
Cheikh Ibra ku ko wokk mu xoril la.
Jomba sub.
Mooy jombo sub laal dee.
Jomba sub. Laal dee.
Waaw.
Cey lii.
Waaw, fii nii maam Cheikh Ibra ku ko wokk rek mu xoril la. Lu baax loo def ci moom, lu mu ndaw ndaw, bu la wanee boppam nga rus. Te nag waxtaane ngeen ko, xool leen rek.
Bilaay ndeysaan.
Feeg weer ngeen xool rek.
Billaay.
Waaw, Cheikh Ibra mi ngi ànd ak Waaw.
Keneen wax nañu ko ku dul yow. Nee nañu laal ngeen foo xam ne bu ngeen fa laalee ba ren di déwén.
Xoolal, Cheikh Ibra gën a gaaw ci faj aajo.
Ko laal laal laal.
Loolu moom man maa ko wax fii. Maam Cheikh dana doom su ngeen may woo deen ma woo ci lu ko jar.
Ndeysaan.
Maa gën a gaaw melax te du ma wute.
Ndeysaan.
Waaw, te nag dagaan nañ ko fii ñu toog, sama borom yokku leen yéen ñëpp.
Amiin, ñu fekke ko Fekke ko toogaat beneen plateau ci kooru déwén.
Ngaa ci doole.
Amaan naa beneen question bu ma bëgg a laaj.
Waaw.
Muy maam Seera Fall. Lan moo tax ñu ko doon dàkkalee Baabul Muridiina?
Waaw, xam nga Baabul Muridina tuddee ko boppam. Ah.
Baabul de moom daa mel day firi bunt.
Buntu la. Baabul Muridina mooy buntu yoonu murid.
Day ndeysaan.
Xam nga Cheikh Ibra Fall tuddewut loolu boppam. Njëkku fa it. Ndax bi muy ñëw waxañ ne fekk na fa 40. Te it mujj fa.
Déedéet.
Kon lu tax ñu seppi ko? Ne Baabul Muridina, loolu mbir la.
Tudde ko Mayug Yàlla la.
Ah. Mas nay xibaar ak njébbaloom.
Billaay tey
bay wax ne Yàlla mi ko moom moo ko ne Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe.
ay waay.
Kon Cheikh Ibra Fall bi muy ñëw, Yàlla dafa am mission bu mu ko jox. Moo tax bu ñëwee faaw day doon bunt bi.
Ndawul Yàlla la.
Waaw.
Dañ ko yónni.
Moo tax Baye Cheikh Ndiaye daa bàyyi nee na damaa nekk ci biti, Cheikh Ibra Fall nekk ci biir. Nee damaa nekk ci biir. De damaa nekk ci biti, Cheikh Ibra Fall nekk ci biir.
Nekk ci biir.
Nee na manaan Bamba ji Fall ba muy door dañ ne woon du sori. Baye Cheikh Ndiaye daa bàyyi nee na loolu maa ko njëkk a fent woy wow. Nee na manaan Bamba ji Fall ba muy door dañ ne woon du sori.
Ñoo ko doon wax xamuñu.
Nee na maam Cheikh daañ ne tëll daañ daa doom Cheikh Ndiaye, mu ne ko Fall, mu ne doom waxuñu dëgg de. Nee na ma ne ko waaye nag Fall ña ne woon du sori ñëpp seeni taw jébbal nañ, mu ne ah ndokk Cheikh Ndiaye.
Macha Allah.
Nee na nag ma bëgg cee yokk samay waxi bopp, ne ko Fall yaa ko njëkk te yaa koy mujj. Mu ne ma déet Cheikh Ndiaye, bu leen wax loolu waxul. Njëkkuma fa kër sëñ Bamba, waaye lu fa baax maak fu njëkki.
Dëggal loolu.
Loolooy Baabul Muridina.
Loolooy Baabul Muridina.
Njëkku fa, waaye nee na lu fa baax maak fu njëkki.
Loolu dafa doon ba tey dafa ñëw ci ay jàngaleem.
Waaw.
Ndax nit ku nekk war ngaa taxawee noo xamante ni mbir mu mën di doon nga fekk ko dugal ko sa loxo. Moo xam nga njëkk ca, moo xam nga mujj ca. Mais fexe caa am lu ca kenn amut.
Waaw, dëgg la. Xam nga dafa wax ne maanaam Cheikh Ibra Fall dafa wax ne Sëñ Tuubaa, loolu Baye Cheikh Moudou Fatma Fall, sëñ yaaram, Baye sëñ Cheikh Mbay yaaram bi mu wàccee yàggut, maa ngi siyaare njabootam sëñ Saliou Mbay yaaram jomoon na ñu ngi ñuy teewlu, njabootu sëñ yaaram Mbay lañ.
Waaw.
Baye sëñ Cheikh Mbay yaaram, Mamadou Fatma mi nettali lii mu doon ba Cheikh Ibra.
Ndeysaan.
Mamadou Fatma nijaayam.
Ay ca ba tey Baye Cheikh, mu mel ni mbokk ngi ci ligne bi, ma daw daal di koy jëli rek ba tey. Asalaamaaleykum mbokk mi.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Maaleykum salaam.
Soxna si, na ngeen def?
Ñu ngi sant bu baax tey muñ.
Ah waaye seen émission bi tey jii moom laal ngeen laalaake de.
Déedéet kay.
Wallaay ndeysaan.
Barkeb Cheikh Ibrahima Fall. Moo taala ña jànkatu xasida ndongole Cheikh Issa Diène.
Jërëjëf.
Góore waay.
Macha Allah.
Seet man nag ma toog bi maa ngi sama xol baa ngi sedd guy de.
Moom kay bari nga ci moroom moom.
Loolu waykat bi naan Cheikh Ibra Fall yaay waay rusloo nga saay saay. Saxal nga laay laay sa gaa yi dun bal.
Billaay.
Ñun ñi ko def maam kenn la ak daam nan dox te bun raam ci yoonu Baay Fall.
Mbokk mi fàttali ma tur bi.
Taala Njaay la Touba Mbuso bi jànkatu xasida.
Taala Njaay, Taala Njaay.
Sëñ Taala jërëjëf.
Ndongal Cheikh Issa Diène.
Ndeysaan.
Góore waay.
Waaye sëñ maam Cheikh yàlla na Yàlla yokk soo fan waay.
Amin.
Nga ne fanaane laay laay.
Cheikh Ibra Fall yaay waay.
Waaw.
Rusloo nga saay saay.
Waaw.
Saxal nga laay laay.
Waaw.
Sa gaa yi duñ baal.
Waaw góore waay, waaw am murit de day pànk moom.
Ñun ñi ko def maam, ñun ñi ko def maam.
Waaw.
Kenn la ak daam.
Waaw.
Nan dox te bun raam ci yoonu Baye Fall. Ku lay dingal Fall sori na Yàlla. Sëriñ bu muy xool eggul fa Yàlla.
Waaw góore waay.
Ku la gisul Fall gumba na ci xol mbaakat ku muy xool day xor xoral Fall.
Waaw dëgg la.
Yal na lu Yàlla fayal Cheikh Ibrahima Fall. Man dama ko bëgg barke Cheikh Modou Bamba.
Amin amin waay, ay waay bari nga ci moroom.
Sëriñ maam Cheikh yàlla na Yàlla guddal sa fan ci barke Cheikh
Waaye amiin ñu bokk lépp.
Jërëjëf waay Sëriñ Taala.
Amiin waay.
Ñoo ngi siyaare jàmbaare si am di Xadi Fall bi ñu nekkal sëriñ Mourou Mamoun Bey. Ñu ngi koy siyaare baax.
Ndeysaan ndeysaan amiin Fall.
Jërëjëf, doxalal doxalal. Bu la gaa yi dagg nan la bàyyi nga doxal rek. Doxalal rek Waaw kay.
Billaay duñ ko dagg, dañuy waxtaane. Jërëjëf waay Sëriñ Taala.
Macha Allah.
Jërëjëf ay ca ma jaajëfal ko bu baax a baax Serigne Talla. Ay ca ba tey de dañuy desandi rek ci 88 628 19 05, loolu mooy buumu jokkoo gi. Lu ma la waxoon nee naa la waxtaan wi dafa am solo. Bari na ñoo xam ne bëgg nañoo dugg mais bëgguñu ni bëri di dagg li ñuy déglu.
Waxtaan wi.
Ndax waaw, mais woote bi tamit ci la bokk, mais waxtaan wi am na solo moom.
Même Fallou man mii sax di joxe ay question sax sama soñoon du ma joxe question.
Billaay.
Damaa bëgg Seera Fall ba ku ciy wax ma doyal.
Waaw,
Soxna si xoolal bu ñu daan def émission li may dugal ci son, mais xoolal boobu ba léegi.
doyal, Dama ko bëgg ba képp ku ciy wax man du ma doyal, damay bëgg.
Cheikh Ibrahima Waaja.
Ndeysaan waaw.
Ibrahima Waaja.
Waaw mooy lépp lu baax.
Mooy lépp.
Cheikh Ibra lépp lu baax rek moom. Moo tax ma wax ne si Sëñ Taala moom macha allah ci lim doon wax lim doon kebetu noonu ci Cheikh Ibra daa neex lool.
Taalif lu am solo, Dafa neex kay.
Xam nga maa ngi koy wax di ko tooñ naan ko da ngaa pànk. Xam nga murit dëgg day pànk.
Day pànk.
Fii nag pànk dañoo yaakaar ne moom mooy ki nga xam ne moom day xëppante asibak naan man damay xëppante asibak
Xeexkat rek, waaw,
Waaw.
Mooy jigéen ñi seeg yooyu naan ay man ku ma wokk ma xuri la ak yu ma xamul. Pànk googu bu bokkut ak Cheikh Ibra pànk gim jàngale. Maam Cheikh nee na jonge ab murit doo ko war a def. Cheikh Ibra Fall dañ koo laaj luy jonge, mu ne jonge ak dëggal ñoo yam. Xam fa lu baax nekk, suufu ko ba man faa yegg, neex kàddu bañ duyal la ca. Maam Cheikh nee na loolu mooy jonge.
Yow est-ce que xam nga ne sëñ bi day jàngale ci léppam?
Waaw.
Moom it dafa jonge, dafa pànk moom.
Maanaam baat bu mu yëkkati rek njàngale la doon na loo xamante ni yow boo ko digloo da nga ciy jàngale bari.
Kon Alhamdulilah rabbil Waaw.
Macha allah. Looloo tax ñu taamu ko.
Waaw, léegi nag Cheikh Modou Fatma moo nettali li may bëgg a wax, njabootam ñi ngi may dégg. Xam nga li gën a garaaw ci wax mooy xesa bi ngay nettal mag ma ngay tudd ne moo ko wax, njabootam ñi ngi lay dégg. Ah, te bu du dëgg rek daañu woote.
Dañ di koy déglu.
Waaw, Cheikh Modou Fatma moo daan ba Cheikh Ibra dooma, maanaam moom baayam Mamadou Fatma mi ko meññ ak Cheikh Ibra Fall ñoo bokk. Mamadou Fatma Ahmadou Fall maam Demba Kuna ko meññ. Cheikh Ibra Fall Ahmadou Fall Rokhaya ko meññ. Demba Kuna ak Ahmadou Fall Rokhaya ñoo bokk. Léegi Cheikh Modou Fatma nag Mamadou Fatma da ko moo ko meññ, tudde ko Cheikh Ibra Fall. Taawloo Ibra Fall xëri xumma yóbbu ko kër Awa Joor jox ko nijaayam. Am soxna ma di Fall jox ko Cheikh Ibra ak soxna Wuseynu Fall. Soxna Wuseynu Fall lañ joxoon sëñ Yaaram Mbay, moo am ci sëñ Cheikh Mbay Yaaram moo nettali xesa bi may wax. Nee na nijaayam Cheikh Modou Fatma dana ko bës naa Cheikh Ibra Fall ba guddi. Mu ne waa doom kokkana, ma ne ko man la Cheikh Modou Fatma Fall. Mu ne waa doom yaa ngi bës doom yàlla yàgg jamono.
Billaay.
Doom Cheikh Modou Fatma, ma ne ko Fall. Mu ne ma doom yeel yii doom ngay bës ku Yàlla mës a yónni jamono nga moom ko. Ànd na ma ak yow liggéeyal la ba jot sa ngërëm. Maag sëñ Bàmba nag dañoo àndaat waaye àndoon nañ.
Àndoon nañ.
Ah doom Cheikh Modou Fatma nee na sax ba mujj gi sax nee na Cheikh Modou Fatma nee na ma mujj tiit.
Billaay.
Ndax Cheikh Ibra Fall waxi baatin ji may wax ak man.
Waxi baatin ji muy wax ak yow.
Nee na ma ne ko ah Cheikh Modou Fatma, mu ne ma Fall. Mu ne doom ndax xam nga sëñ Bàmba li ko indi fii yéen? Nee na ma ne ko ah Fall loolu day buñ sañoon xam ko. Mu ne daa bëgg fa mu tëdd fa màgg ak tey fii mu tëdd ci Touba, fu ko fay fekk siyaar ko boo liggéey mu dimbali la. Cheikh Ibra njëkk a wax ne sëñ Touba mi moo doon Rasulullah doon gu wér. Cheikh Ibra ku njëkk a wax daa bëgg fa mu tëdd fa màgg ak tey fii mu tëdd ci Touba, fu ko fay fekk siyaare ko bu ëllëgee mu dimbali la. Waaw, kon gis nga Cheikh Ibra Fall dafa am ay buntu yu muy tijji. Waaye nag xam naa da ngeen may baal tuuti nag ma dugg ci liggéey ndax ku wax Baye Fall wax liggéey.
Liggéey.
Waaw, ndax xidma ci Baye Fall la bokk. Daanaka yoon yi booy xool lépp xidma la.
Xidma la.
Waaw, lu taxaw rek Xidma la.
Yoonu Serigne Touba moom lépp xidma la.
Tuuba li abdin muridin saadixin lahum bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati. Lépp xidma la ak hadiya ak bëgg gu tar. Léegi nag xidma gi Cheikh Ibra Fall indi nag laay wax. Maam Cheikh liggéey la indi. Cheikh Ibra Fall nee na jàng baax na, suufeelul jàng. Ñu bëri nag Dañuy dagg waxi Cheikh Ibra. Moo tax rawat na ay TikTok ak yu ma xamul.
Doy na waar.
Dañuy dagg jenn waxi Cheikh Ibra Fall dugal ko, bu ko defee ñeen gars yi di ci bàkkaaru. Fekk na yëggalewuñu wax ja. Fii nii daggi wax moom kuñ ko def du ci génn. Yàlla sax ay waxam boobu boo ko daggoon du ci mën a génn.
Billaay billaay.
Ndax tey buñ ne lantanaalul birra rek dagg foofu noonu du ngeen am lu baax. Rek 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 loolu Yàlla du ci génn, waaye nag da koo yeggale xataa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna lu dul. Kon moo tax ma ne dagg ay wax baaxul. Léegi maam Cheikh dane jàng baax na, ndax kuy jàng loo gis xam ko, waaye doom liggéeyal leen Sëñ Bàmba, ndax ku koy liggéeyal kat doom lu bëgg am ko.
Jëf tamit du yàqu.
Waaw. Cheikh Ibra Fall daam ku ñëw laaj ko ne ko Fall dañoo gis bi ngay ñàqal Sëñ Bàmba daawoo yëg naaj. Dig bu la mosaana jam sab taalibe moo lay bës guddi wax la ko Fall loolu lu ko waral. Maam Cheikh ne ko ah doom boobu damaa liggéeyal Sëñ Bàmba ba ñàkk bàkkaar. Ne ko ah doom xanaa xamu leen ne doom kuy liggéeyal Sëñ Bàmba doom day ñàkki bàkkaar.
Wallaay ndeysaan.
Maam Cheikh ne ah doom ndax mas ngeen a gis jinax ju dig jam cim ñag? Jinax ju dig jam cim ñag.
Ñax.
Ñag.
Cim ñag waaw.
Ñu ne ko Fall déedéet. Mu ne ah doom jinax woyof na der de. Te ñag ba mu gis nu ko neex la cay tëbee te dara du ko ca fekk.
Billaay wóolu na ko.
Ñu ne ko Fall wax nga dëgg. Mu ne doom jinax daam lu muy misaal, jinax liggéeyal sëñ Bàmba lay misaal. Doom kuy liggéeyal sëñ Bàmba loo def mu jig la. Loo dugg génn ci, waaye nag ku la topp ndoo des ci.
Billaay.
Kon gis nga Cheikh Ibra Fall ni muy sampe liggéey. Maam Cheikh it waxoon na ci waxam ne doom kuy liggéeyal sëñ Bàmba góor ñu nob la. Te Cheikh Ibra Fall nee na doom ba la góor ñu nobee kat doom jigéen ñaa ngay bëgg a dee.
Waaw.
Waaw.
Waaw waaw.
Waaw, waxi Cheikh Ibra Fall la de.
Déggal lii.
Waaw, kon Cheikh Ibra Fall lii mu indi dañ ko war a xam mooy lan, liggéey rek la. Maam Cheikh nee na doom am na ci bàkkaar yoo xam ne julli du ko dindi, koor du ko dindi. Suufeelul julli nag. Am na ci bàkkaar yoo xam ne Cheikh Ibra nee na julli du ko dindi, koor du ko dindi. Ñu ne ko Fall lu koy dindi? Mu ne ñaqal sëñ Bàmba. Maam Cheikh nee na doom ñaqal sëñ Bàmba day raxas yax, raxas yokku, raxas deret, doom génn ci kaw.
Ci lii.
Kenn du sëñ Bamba.
Waaw, moo tax buur yi ku masaana ak ceddo yi.
Waaw soxna Ndiaye nga yaakaar ne est-ce que suba tamit moom sëñ bi du teewaat?
Ah waaye dafa war a ñëw de. nit ñi doyaluñ de.
Déet, suba fu jaar teewaat, ndax lii tamit dafa am heure boo xam ne bu jotee fu ñu jaar dañuy yëkkati sunu jataay, donte jotagul sax, mais li muy wax neex na ba tax na suba tamit comme suba la kumte.
Waaw.
Te ñun dem nañ kër sëñ ba, bari na loo xamante ni naal nañ ko fa teg pour suba.
Ndeysaan.
Defe naa daal bu subaa nga teewaat fii di ñu ko defalaatee comme nii. Du ci yàq dara daal, buñ paree nañ waxtaane loolu.
Ah, lii daal neex na
Ndeysaan.
Ay
Yàlla man moom Seera Fall moom day kenn si man ba doyalu ma ci moom ci dara.
Bilaay Sama yaay Fall bi ma àndal.
Ndeysaan, ndeysaan, Ndeysaan.
Waaw, doyalu ma ci moom ci dara ndax sëñ Modou Aminta Fall waa këram man maa leen bëgg.
Ndeysaan, ndeysaan, waaw, jàmbaara ngoog de, maa ngi siyaare bu baax njabootam.
Barke Seera Fall waaw.
Ñoom ay jàmbaar lañ.
Di ñaanal sëñ Moustapha, Sëñ Fall Fall, sëñ Modou Aminta.
Ndeysaan, sëñ Fallu. Ndeysaan.
Yàlla defal ko wér.
Léegi lañ ànd muy xool sëñ Fall ba mu yàgg mu ni man Fatma kii dama ko bëgg rek.
Bilaay sëñ Fall moom Yàlla dogal bëggal ko sama bopp rek.
Sëñ Fall Njaay
Daa neex a bëgg.
Te dafa neex a bëgg.
Ndax ñoom seen jëmm dalay soññi. Cheikh Ibra nee na mën a waare baax na, fexe ba ku la gis waaru moo ko.
Ku la gis waaru moo nekk ci ñoom.
Fii nii toog naan diw nangam ibnu nangam ak nangam am na solo, mais defaral sa jëmm. Ku la gis dana soññeeku.
Waaw sëñ Mame Cheikh damaa bëgg nga am ci loo ma dikkal. Nga xam ne moom tamit noonu la ma neexee. Corona xam naa bi ngay waxtaan fële kër sëñ Modou Mende fële dëkk ba. Foofu moom neex na ma trop. Bi nga naan ko bi sëñ Mame Cheikh Fall naan ko ah doom nga ne sëñ Bamba lu wax.
Waaw sëñ Ibnu Amar.
Ci Yàlla.
Waaw.
Waaw, suñ maa ngi siyaare baax njabootam ñu ngi Mbàkke.
Ñëwal foofu, ñëwal foofu.
Sëñ Ibnu Amar.
Maanaam moom woo bi ko sëñ Bamba di woo. Tax mu ne ah neexal leen ma ko.
Waaw, sëñ Ibnu Amar.
Waaw.
Xam nga am naar la woon bu nekkoon di tuut tànk nekk ci kër sëriñ bi.
Indo ak sëñ bi.
Waaw, sëñ Ibnu Amar. Nee na nag bis sëñ Tuubaa damaa woon ne ko Ibnu Amar. Ma ne ko Mbàkke, mu ne ma woole ma Ibra Faal. Nee na boobu tuut tànk laa waaye damaa bég. Ñu ne ko sëñ Ibnu lu la tax a bég? Mu ne damaa xam ne mag ñi fi nekk sëñ Tuubaa yónni leen moo leen fi bàyyi.
Ndeysaan.
Mu tànn ma yónni ma kon danaa bég.
Dinaa bég.
Ñaareel ba it xam naa ne Cheikh Ibra Fall ku dem ne ko kaay wuy sëñ Bamba, dana la neexal ba at moom doo ca manqué moom.
Dina bég. Bilaay. Dootoo ñàkk.
Doo ca rafle, doo ca manqué xaalis. Nee na nag ma boole ñaari mbégte yi sama xol sedd Rek ma samp sama xel nag wuute kër Cheikh Ibra Fall.
Ñaari mbégte ku ko boole ku la gis xam ne kontaan.
Nee na keroog maa ngi fekk Cheikh Ibra Fall fi mu toog, mbooloo mi toog jàkkaarloog moom. Seerkal ko ci siège boobu mu daan wereng ko la daan toog di tourné di wax ak gars yi, boo demee njaarim ñu wan la siège bi. Nee na ma ñëw ba cim noppam ne ko Fall kay wuy sëñ Bamba. Nee na keroog maam Cheikh daa fudd.
Wallaay.
Nee na keroog maam Cheikh daa fudd. Naan ah doom yaaram mbay, mu ne ko Faal, mu ne ah doom dégg naa tur woo xam ne doom góor gu ko dégg war ngaa yeesal sam jàpp.
Wallaay ndeysaan.
Ah doom yaaram mbay, mu ne ko Faal, mu ne neexal leen yim nu.
Wallaay indo.
Si im nu nee na ñu may neexal.
Di ma neexal.
Nee na di ma jox yére yi.
Di ma neexal.
Nee na ba kër kër ji bëri.
Billaay.
Maam Cheikh laaj satala bàyyi ma Faal ñang. Mooy photo bi mu taxawee.
Waaw.
To tànk bi yor satala gi.
Waaw, gis naa ko.
Moo daan topp Cheikh Ibra Fall. Bu ko Sëñ Bamba masaana woo ñetti jéego yu mu dox day jàpp.
Day jàpp sell la.
Waaw, kon Cheikh Ibra Fall ku sell la gis nga.
Xool leen loolu nag, kon taalibe yi nag ñu ci bari war nañ koo déglu nag.
Waaw. Xoola nee na maam Cheikh daal di laaj satala bàyyi ma Faal ñang jàpp.
Mbooloo mi di tudd Yàlla topp. Nee na maam Cheikh di dox ba yàgg. Daañ ne ah doom Ibnu nga ne lan?
Oh ay waay, téléphone bi ñu dagge, waaye teg fa sa baaraam rek ndax su ma paree da nga ko eggale. Asalaamaaleykum mbokk mi.
Maaleykum salaam.
Kooku kan la ak foo ñuy woowee?
Soxna Ndeye Niang, yaay Fall.
Oh, kooku suñu mag la ci biir kër gi.
Kay kooku yaay Fall.
Nuyu naa leen, ziar leen.
Delloo lañ la ziar bu baax.
Moom naa déglu gi daa gën a neex lépp moo tax.
Billaay billaay, mu koy xam nañ ko. Oh, dégg
Macha Allah, soxna Ndeye boobu ñu ngi koy ziar biir tey nag Baye Fall te yëngatu nañ.
Ndeysaan, Baye Fall yëngatu.
Nee naa leen lu yëngu lu ne la ko yëngal ko ëpp doole.
Moom buñ ko fekkoon ñaari Baye Fall sax mu xam.
Tey kay waa kër maam Seera Fall lañu woo. Te yaakaar naa bu ñu leen wooyee dañuy wuyu tey ñoom ñëpp la seen xol sedd.
Woo nga boo dangaa woo ñu bari doole nag.
Waaw.
Dangaa woo ñu riis ñu bari doole. Ay ca eggaleel foofu.
Waaw, ma nee naa la su ma jotaayoon ci jotaay ci rajo Bawal Média ba jeexal rajo Bawal Média te indi ma fi waa kër Seera Fall.
Déedéet.
Yaakaar naa sama Nee naa ko Dama ko vocal moom ne ko invité naa koo xam ne bu ñëwee mu ne ma ne ko ñun sax dañuy tàkkaale ci kaw.
Maanaam ñoom dañ fi am émission spéciale kilifa gi mi ngi ñuy dégg. Serigne Bamba Fallilou dama koy ziar bu baax a baax moom tamit sëtub Serigne Bara boobu mi ngi ñuy bàyyi xel. Mi ngi may envoyé message. Ahmadou kooku sama xarit la bu baax a baax. Sëtub Serigne Bara la moom it macha Allah nee na bëgguma siiw damay bëgg di woote. Waaye tamit du may yëkkati téléphone bi dama naan naa teewlu rek. Mi ngi ñuy teewlu kon Yàlla sa jàmm yàgg Mbàkke Balla.
Waaw. Nee na Sëñ Ibnu. Nee na Cheikh Ibra ne ah doom yi Ibnu nga ne lan? Ma ne ko dama ne Fall kaay wi Sëñ Bamba. Ah doom Yaaram Mbay dégg naa tur woo xam ne doom góor gu ko dégg war ngaa yeesam Yaaram Mbay mu ne Fall mu ne ah doom neexal leen Ibnu.
yeesal sa njàpp. Ndeysaan neexal
Si Ibnu nee na nag ñu tàmbalewaat nag. Nee na nag di sol sama poos yi. Nee na dama jël yére yi ba kër kër gi bëri Cheikh Ibra Fall laajaat satala.
Ndeysaan.
Jàppwaat.
Jàppwaat.
Mbooloo mi toppaat.
Leer ga.
Nee na muy doxaat nee na di dox nee na dox ba yàgg nee na xol ba namati. Kayu Sëñ Bamba mu ne ah doom ah ana Ibnu ñu ne ko ah Ibnu nag Fall ma nga ca ginnaaw mbooloo ma. Ndax kër kër jee bëri. Mu ne ah doom wooyi leen ko nee na ñu woo ko ba ci kanamu Cheikh Ibra Fall. Maam Cheikh ne ko ah doom Ibnu nga ne lan? Ma ne dama ne Fall kayu Sëñ Bamba. Mu ne ah doom Yaaram Mbay mu ne ko Fall mu ne doom dégg naa tur woo xam ne doom góor gu ko dégg war ngaa yeesal sam njàpp. Yaaram Mbay mu ne Fall mu ne neexal leen Ibnu. Nee na ñu tàmbaliwaat nee na dima joxaat nee na ba kër kër ji bëri Cheikh Ibra Fall laaja satala jàpp. Nee na keroog bi Cheikh Ibra Fall di dox nee na di dox nee na di dox bay bëgg a dugg ci kër Sëñ Tuubaa la ne tekk. Ne ah doom Yaaram Mbay mu ne ko Fall mu ne doom kay wi Sëñ Bamba ci nopp Ibra Fall day njàpp tuut na ci. Sangu farataa ci waroon. Ndax bànneex bi muy def ci man benn bànneex ñaari kooku moo bëggoon Sëñ Tuubaa.
Billaahi. Nga xam ne kooku yëgu benn bànneexu àdduna bu
lu dul bëgg Sëñ Tuubaa daana wax naan doom kay wi Sëñ Bamba ci nopp Ibra Fall doom moo dàq lem ci gémmiñ. Waaw te lem ci gémmiñ neex na lool.
Lu muy wuyoo da koo war a nuru.
Waaw.
Saa yoo ko sàq kii.
Waxañ ne sax bis am na naar bu mës a ñëw. Ok am na naar bu mës a ñëw ci Sëñ Tuubaa ne ko dama laa bëgg ba awma ci yow nawle. Si Sëñ Tuubaa ne leen yóbbu leen ko ca Cheikh Ibra Fall ba xam nu mu def ak moom. Naar bi.
Ay ci Serigne Cheikh Ahmadou ma doon nuyu léegi surtout sëñ Baara bi mi ngi lay ziar.
Ndeysaan.
Mi ngi lay ñaanal jàmm.
Alhamdulilah.
Mi ngi lay ñaanal ci Yàlla moom fa mu toog.
Ndeysaan.
Yàlla yokk la ni dugub suuna.
Amiin.
Mi ngi may envoyé message ni ndeysaan.
Ndeysaan. Amiin waay, ñu ngi koy siyaare, ñu ngi koy siyaare.
Moom it nit ku baax la Ahmadou ba ma jàppee ba tey bàyyiwut.
Ñu ngi koy siyaare Ndeysaan.
Mbàkke Balla nit ku baax la. Nit ku neex a àndal la.
Baare ñoom dañoo baax.
Billaay dañoo baax.
Waaw macha Allah.
Billaay.
Waaw nee na keroog naar bi ñëw ci Sëñ Tuubaa ne ko dama laa bëgg ba awma ci yow nawle. Ba sax Cheikh Ibra Fall laa ciy dendale. Nee na si Sëñ Tuubaa daal di jël kaala ga teg ko ca kaw ne ko ah yóbbu leen ko ca Ibra Fall ba xam nu mu def ak moom. Naar bi de.
Waaw.
Ànd ak ndawul si Sëñ Tuubaa li. Keroog bi ñëwee nuyu Cheikh Ibra Fall toog naar bi toog ndaw li toog.
Waaw.
Ndaw li ne Cheikh Ibra Fall Sëñ Tuubaa ko fi yebal nee na daa bëgg Sëñ Tuubaa moom mii ba amu ci nawle ba sax nee na yow lay diranteel mbagg ci bëgg.
Déedéet kay.
Maam Cheikh keroog dana ah doom bisimilaay jàmm daal di maasale suuf si.
Jar na ko.
Daañu ko ah doom sërif waxuma noo bëggee sama sang ba.
Billaay.
Nee na naar bi nee na daal di maasale suuf si daal di bind Ahmadou Bamba am na lu mu ci doon bëgg a misaal nag. Waaye maam Cheikh daa maasale Ahmadou Bamba ji mëq ne ko doom kii kenn du ko bind doom ci suuf. Naar bi ne tekk maam Cheikh ne tekk. Naar bi ne tekk maam Cheikh ne tekk. Nee na ba yàgg nee na naar bi daal di joxoñ Cheikh Ibra Fall. Ne ko Sëñ Tuubaa mii ma lay bëgg a wax. Maam Cheikh daal di lem baaraam ba ne ko doom kooku kenn du ko tudd doom di joxoñ. Nee na naar bi ne tekk maam Cheikh ne tekk naar bi ne tekk maam Cheikh ne tekk. Nee na maam Cheikh da ko mujj xëcc daal koy taf ci kanamam. Maam Cheikh daal di yuuxu daañ ne naar bi daal di yuuxu daañ ne nanguwuma kenn ku la gën a bëgg Sëñ Tuubaa ci kaw suuf.
Amul amul.
Waaw kon li sax Cheikh Ibra Fall raw Cheikh Ibra Fall raw nay maasam te deefu ko jot Bàmbaa ko sempi mu raw yaaram bi na am Fall.
Ndeysaan.
Waaw, nee naa leen kenn du Seera Faal ci mim réew. Ndax jàngal nañu, wan nañu gis, jëf na tamit bàyyi fi. Kon Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Ousmane Diop, yow tamit ñu ngi lay ziar bu wér. Nee na ma woote naa ba sonn waaye mënu maa dugg. Ñu ngi koy ziar bu wér a wér.
Ay ci ba tey soxna Ndiaye ñang, Sëriñ Makhtar Diop tailleur nee na xamutoon ni yow la ñu invité.
Ndeysaan.
Waaye konoon ba léegi dugg na ci émission bi. Nee na bi mu ko xamee def na ko mbettaange.
Ndeysaan.
Ba tax na munta jug di woote. Nee na mi ngi lay ziar, di la ñaanal jàmm, waaye nee na li nga leen di waxal ci yoonu Baye Fall, nee na Yàlla na la dooley Baye Fall toog.
Ndeysaan. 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 Amiin.
Moo ma envoyé message bi moom tamit.
Amiin. Amiin.
Ci loolu laa nekkoon boobu ba léegi, ndeysaan, di liir rek.
Amiin, amiin waaye.
Yàlla na jàmm yàgg, nit ñëpp a ngi lay bàyyi xel.
Amiin.
Ay ci doxal.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Ki nga waxtaan dafa neex ba suñu question yi ñu yoroon sax yëpp daanaka mënatuñ koo
Mënatuñ koo laaj, mënatuñ koo laaj de, waaw, mënatuñ koo laaj.
ndax macha Allah waxtaan wi neex.
Am na solo lool.
Mais bëgg naa nga ñëwal ma tuuti ci Maam Seera Fall, lan moo waral njaxas gi muy sol, ba tax képp kun gis nga sol njaxas rek ñu jàpp ne yow ab Baay Faal nga.
Waaw, xam nga fii nii ak Baye Fall ak njaxas dañoo wuute nag. Fii nii sol njaxas te taxut a doon Baye Fall, ñàkk a sol njaxas it taxut a doon Baye Fall. Fii nii ñu bëri liñ jàppe ak Baye Fall mooy njañ la wala li ngay sol. Baye Fall ci xol la.
Ci xol la.
Fii nii misaal bi rek ni ma la ko mën a misaale tey, maanaam tey nit comme sama classe, comme ni man ci man laa koy misaal. Tey su ma soloon njaxas, takk sama ndomba, yor samay kurus, génn ñu ramasse ma. Waaw, buñ ma ramassé yóbbu ma ca police ba, maanaam summi sama njaxas bi teg nee, summi sama yëma wékkoo teg nee. Kon Baye Fall gaa nga nee jale, man maa ngi nii.
Yaa ngi nii, waaw.
Waaw, kon lee dug Baye Fall. Baye Fall ci xol lay nekk.
Ci xol lay nekk.
Léegi Cheikh Ibra Fall la taxaan mu daan sol njaxas ak yére yi daan wute. Maam Cheikh ci xidma bi mu nekkoon, yére yi daan xottee ko, bu xottee ko mu jël morso taf ca.
Taf ca.
Dabbu daaxe ko di liggéey, bu fee xottee ko mu jëlaat beneen morso taf ca. Moo indoon ay róomalante yi. Waaye sol njaxas taxut a doon Baye Fall, ñàkk koo sol Taxut a doon Baye Fall.
Moom jubluwu ko ca kon. Waaw, moom
Ndax ni ma ko misaale mooy fekkoon ay njaxas mooy Baye Fall, danañ ramasse nit summi ko jàll ne yére ya, kon mën nañ ne Baye Fall gaa nga ne ñu jàll. Moom mi ngi ne.
Jëmm jaa ngi nii.
Kon njaxas taxut a doon Baye Fall, waaye ñàkk koo sol it taxut a doon Baye Fall.
Kon daal Baye Fall
Baye Fall ci xol lay nekk.
Ci xol lay nekk.
Mais nag loolu nag dafa nekk cosaan rek ñu koy barkeeloo. Waaye nag Baye Fall dëgg moom, buñ koy wax mooy koo xam ne lu baax rek ngay bëgg. Lu bon doo ko jege fenn.
Bëgg naa xam tamit sëñ Maam Cheikh.
Wax nga ko léegi.
Bëgg naa xam ba xam ndogu yi Baye Fall yi, ndax weeru koor yëpp dañ koy togg?
Waaw.
Wala daf cee taamu ay bis yoo xam ne dañ koy togg?
Waaw.
Ak buñ ko toggee ba pare, fan lañ koy yóbbu?
Waaw, xam nga mbaa mbooleem buntu kër Cheikh Ibra Fall yi, ñoom bis bu Yàlla sàkk dañuy togg di indi. Waaye nag ñaar waa kër Maam Saliou Fall Daaru Xafoor, ñoom tey la ñuy indi ci samedi bi. Ñoom samedi bu nekk la ñuy duy seen camion ba mu fees dell indi ko.
Indi ko.
Aka ñoo
Waa kër Siem di Xadi démb lañ ñëw.
Démb lañ Àjjuma, waaw.
Ñoom sax àjjuma ñoom dañuy indi, ndax njaareem lañ nekk, ñii Daaru Xafoor.
Waa kër Sëriñ Amdi Xadi.
Waaw.
Waaye ñi nekk ci biir Touba gi, ngoon gu jot danañ ñëw jébbal si Serigne Mountakha seen liggéey bi. Maa ngi siyaare nag bu baax a baax Serigne Abdou Latif Mbacke. Serigne Mountakha moo ko jox ndigal mu nekk ca kër Serigne Touba ga di tertu Baye Fall yi. Bu ñëwee moom mooy dajale bool yi, ñu bind liste yi fi mu war a dem ak yëpp.
Bool yi.
Nga xam ne léegi Baye Fall bu nekk xam na bu bool yi wàccee, xam na bool bi fan la war a jëm.
Fan la war a jëm.
Nga xam ne dañ ko organiser. Mbir mi jaxasoowul. Fii nii bu ñëwee réglé bi dañ koy réglé ci lu gaaw. Boole bu nekk ak fa mu war a dem, yi war a des ci kër sëñ bi ak ñi fay ñëw Di sàkkoo ndogu, ñëpp danañ ko fay fekk.
Ñi fay ñëw, waaw.
Waaw, waaye nag waa kër sëñ di Xadi moom ajjuma bu jot gis nga ñun démb lañ fa fanaane ji woon.
La ñuy toog jëlee ndogu yi njaareem.
La ñuy xëy di lewetal, dañuy xëy di lewetal, maanaam ci ngoon gi la ñuy tàmbali ba minuit duñ pare. Ginaar yi kenn mënut a wax ñaata ginaar la.
Kenn xamu ko kenn.
Waaw, ñeenti camion bi jàll, ñeenti camion moom lañ Waaw.
Ay mbana la ñuy def nen di baxal rek, di sotti, di baxal, di sotti.
Di sotti rek.
Fi ne nii sax koor gi sax nen far dafa manqué.
Xoola ko kon ñii la taxoon ñii moom seen lépp jaay nañ ko ngir jëmi Yàlla.
Billaay billaay.
Te Yàlla nag loolu kese la bëgg. Jëlal sa lépp jaay ko ngir jëmi
Te man li ma si gën a marqué, sëñ Maam Seex, dañ koy togg ba mu egg.
Waaw.
Doo gis sax ñu ñam ci.
Duñ ko ñam.
Ndax nee nañ boo ci ñamee rek desit nga yóbbu ko sëñ
Xoola, maanaam duñ ci ñam. Démb, barki démb kër Siem Xadi ca togg ya añ ba, xam nga lan lañ añee? Sombi.
Waaw, mi ngi noonu.
Xoola mbanay sombi yi moom la ñuy rangale nele togg ko pour añ.
Gis nga
Mais ginaar yi ñuy saaf kenn du ko ñam.
Gis nga
Kenn du ko ñam.
Te nag sama borom day na dimbali ba seen xel sax du ci nekk.
Gis nga Maam Seex, am na ci loo xam ne ak jagle la. Ndax tey xel nanguwut nga togg ab sombi añe ko, togg ay ginaar yanu ko yut ki nga gën a bëgg. Loolu moom ak jagle la.
Wallaay ndeysaan.
Ndax kenn ku ci nekk ci sa bopp nga koy xool. Tey ji bu doon maay toggal soxna Njaay mi ay ginaar, nu mu mën di demee force ma cof ci dinaa fi bàyyi loo xam ne mi ngi noonu su ma ñëwee barkeloo ko. Ay ca Mbayang Jóob, ñu siyaar ko bu baax a baax, moom it nee na mi ngi topp émission bi.
Ma Anta, ma Anta, maa ngi lay jox sama siyaar nga siyaaral ma ko.
Waaw, Maam Anta, waaw.
Soxna Ma Anta.
Sëriñ Abdoulaye Diop tamit ñu siyaar ko bu baax.
Soxna Maam Anta bari bagage.
Waaw, ñu ngi koy ziar wax dëgg fa Yàlla, ndax nee naa la jotaay bi lépp tey moom la.
Ndeysaan.
Ndax mi ngi Dakar, waaye nag yaakaar naa ne ci sëg ñëw fii ci moom la jaar.
Ndeysaan.
Kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax.
Kooku xale bu baax la.
Maanta, ndeysaan.
Waaw, di ko wax ne ko Yàlla jaamam yàgg li muy wut ci ne artiste bi,
Rakk ju baax Amiin.
Ndeysaan.
théâtre mi Yàlla defal ko ko.
Ndeysaan, amiin.
Wax dëgg Yàlla, démb ba tey mi ngi may woo.
Amiin.
Ma ne ko su ma demee rajo bu soobee Yàlla dinaa la ziar, ba di ko tooñ ñaan ko su ma demee ne Biige, mu ne ma Biige wutiwu fa dara ndax Waaw, ne ma def anta bari bagage.
Biige wutiwu fa dara.
Maanta ndeysaan dafa baax.
Ndeysaan.
Waaw, ku baax la. Ñu ngi koy siyaare
Sëñ Maam Cheikh di wax dëgg Yàlla sunu xol sedd na lool, donte waxtu yi sax des na ay simili yu néew, waaye teewul rek émission bi ñëpp maase nañ wax ni dafa am solo. Te baax mënut a weesu baax. Dafa baax moom buñ ko xasee maase wax mënatuñoo wax lu ko ëpp. Te ñëpp maase nañ wax ne émission bi am na solo, waxtaan wi tegu na fi mu war a tegu.
Ndeysaan.
Kon yow moom wax dëgg Yàlla dañ lay jaajëfal bu baax, di la bàyyi ak Yàlla. Mi nga xamante ni
Waaw, soxna Fatma, oyof gi nekk ci Maam Seera Fall dafa nekk ci ay taalibeem.
Ndeysaan.
Ba tax na ñoom rëyaluñ dara, diisaluñ dara. Ndax mënoon nañ koo woo tey mu nuy jaay ne fii laa bokk ak damaa foor. Mais dan ban ko woo automatiquement
Ndax ñi may rappelé nii di dégganteeg man WhatsApp, ñoom ñëpp dañ koo xam moom.
Waaw, mi ngi noonu, borom baax la, barke Seera Fall, borom baax la. Man li tax ma taamu ko, man xam naa ko.
Ndeysaan.
Dëgg fa Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin, amiin.
Wéral baatam bi ba fépp fu mu bëgg a egg rek, suñu borom egg la ko fa, barke Seera Fall.
Amiin, amiin. Amiin. Amiin Ndeysaan.
Amin waay, amin waay. Amin. Ay ca def leen ne 88 628 19 05. Ñu siyaar bu baax a baax waa Héliport fi ma jóge.
Ndeysaan.
Loolu démb gis defe naa ne teraangay Baay Faal yi, man xaw ma ku koy weddi, waaye man duma ko weddi.
Ndeysaan.
Ndax nee naa la démb ci laa reer. Ndax kenn ci ku baax yi ndeysaan damaa dëkk ak ñoom.
Ah, ndeysaan. Macha Allah. Macha Allah.
Ma koy nuyu bu baax a baax, ku ci mel ni Serigne Bassirou Diagne.
Ndeysaan.
Moom it nee na naa koy nuyoon noonu rek bu ma egg.
Ndeysaan, ndeysaan.
Maanaam li ma gën a neex ci Mbàkke Mbàkke yi, gën maa neex ci ñi nga xamante ni ñoo jiite yoon wi, dañoo amub sag. Ba pare dañoo doon nit ñoo xamante ni dañoo bari sutura. Koo ci wax ba ci Ahmadou mii ma doon ziyaar léegi, danaan ma akama am crédit, waaye bëgguma woote sax ngay tudd sama tur wi.
Ndeysaan.
Xoolal loolu.
Ndeysaan.
Tey ku mel ni Soxna Ndiaye mi bu fekkoon ne xam na si Safa, nee na si wa woote ma naan Ndiaye ña nga ngi noonu de.
Ndeysaan.
Borom saam séeri diw ak diw, waaye gisal ñoom ni ñuy nëbbutoo.
Ndeysaan, ndeysaan.
Liñ leen di xam-xam teewul dañuy nëbbutu. Ku ci mel ni sëñ Basirou Diagne, ma ziyaar ko ci bu baax a baax, borom xam-xam bu leer bi, borom Touba Héliport.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Nee naa ko képp koo xamante ni am nga soxla ba waaxu ba dem ca moom, di nga xam ne am na lu Yàlla may ay jaamam.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan, ndeysaan.
Ma ziyaar bu baax a baax waa Kër Baay laa, duma leen fàtte, waa Are Baara Cissé.
Ndeysaan.
Soxna Maram Kanji sama yaay, kooku dama koy ziyaar bu baax. Jël nuyoo waa kër gi ñëpp rek teg ci loxoom. Ay ca Njaaye ñang ba tey ñu doxal ak sëriñ Maam Cheikh.
Macha Allah, ba tey ñu doxal Fatma. Di buñ fàtte nag waa Sexew ko, wax dëgg fa Yàlla, ndax ñu ñuy suivre. Benn nijaay Ibou Diop bu nekk foofu, barki dee mi ngi may woo naan ma fi ngeen teg seen loxo foofu la. Ma ne ko bii di ñëw dëkk waa kër Seera Fall la ñu dalal. Naan ma foofu kon dina alaa daw me. Kon nit ñi defe naa ñu ngi koy teelu bu baax. Waa Saam ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Nuyu ñëpp. Tey moom nee naa leen nuyoo bi mënut a gudd ndax dañoo dalal ki gën liñ bëgg ci suñu xol, moo tax tey dañuy yemale foofu nuyoo bi rek ba subaa ak jàmm. Sëñ Maam Cheikh, dañuy bàyyi nga doxal ba ci kanam. Ci Maam Cheikh
Waaw, macha Allah. Waaw, moom daal sant nañ, bég nañ lool. Xam nga Cheikh Ibra moom day koo xam ne ku ko yëg rek la bëgg.
Wallaay ndeysaan.
Cheikh Ibra jamono nag daa toll foo xam ne dañ koo beddi. Fii ni Cheikh Ibra lépp moo ko waral. Maam képp ku toog ba yëg si Sëñ Tuubaa lim la defal, war ngaa sant Cheikh Ibra.
Cheikh Ibra kenn la.
Waaw, ndax benn mooy la lëm woon ci moom, Cheikh Ibra ko génne. Wax nañ ne tuuti kon mu dem Baye Moussa Kay wax fekk sëriñ ba lëmbiram ba kenn du mos ci baatinam lu dul ca bis ba ñuy texe. Cheikh Ibra wax nañ ne laataa muy ñëw Cheikh Ibra Sëñ Tuubaa dama yaakaar ne sëriñ buy jàngale kese la. Mais Cheikh Ibra ñëw ne leen kii du sëriñ buy jàngale kese, am na leneen lu nekk ci moom. Kii ku ko liggéeyal mucc ci nax-naxi adduna ak alaxira. Léegi nag maam Cheikh nag di génne loolu, moo tax moo wax ne doom ku am na ma sant, waaye nag ku ñàkk na ma xam.
Waaw, ndax moom mooy làmp yoon wi, loolu la ko ñëpp di bàkke.
Ndax lépp man la.
Waaw.
Xam nga lii lépp ak yow a Cheikh Ibra ne na aw xas la woon. Kon message
Ba tey ci ñu amul dégg-dégg, li lépp ak yow aw xas la ba tey.
Aw xas la. Waaw.
Xanaa ci ka am dégg-dégg rek.
Waaw, xam nga fi ne nii Cheikh Ibra Fall nee na fekk jëloo xas def ko muy aw tagg, yëgg ko ci Yàlla.
Wallaay ndeysaan.
Te xoolal ñu lay ŋàññi, ŋàññi woo nga koy jël di ko def aw tagg.
Nga kontaan ci.
Loolu dafa jafe, moo tax ñu wax ne képp ku koy def léegi nga yegg ci Yàlla. Cheikh Ibra bi Sëñ Tuubaa demee ci géej gi, dañoo ñëw ne ko Fall li lépp ak yow. Sunu waa ji yaa ko jay naan ko mënoo fee ñàkk ak kenn nga ba tubaab bi yóbbu ko. Léegi nag Ibra Fall ñu ñibbil.
Waaw, li lépp ak yow.
Waaw, gannaaw ñàkk nga ñàkk nañ, léegi Ibra Fall nag demal say mbokk. Li lépp ak yow.
Loolu du ko tax a dem de.
Nee na dëkk nañ ko, nee na fa mu jaar ñu naan ko Fall li lépp ak yow.
Muy muñ rek.
Muy muñ rek. Waaye nag xoolal Cheikh Ibra teewut li ma waxoon ci intelligence wu Cheikh Ibra, xam nga waxtaan wi ni mu demee la, waaye am na ceeg yoon su ma ci duggoon sax maam li ma bëgg tënk yëpp du ma ko tënk. Ndax fii intelligence wu Cheikh Ibra rek su ma ci duggoon mën naa jël émission moo tax.
Billaay billaay.
Waaye Cheikh Ibra intelligent am jay nañ ko ne ko Fall li lépp ak yow a yaa ko yóbbu, ndax yaa ko jay naan ko si Sëñ Tuubaa kenn laak munu fee ñàkk ba tubaab bi ñëw ne ko ces yóbbu na. Léegi nag ñàkk nga ñàkk nañ, léegi Ibra Fall demal ñibbi.
Maam Cheikh nee na ma muñ.
Ma muñ
nekk Ndar nag di politique. Cheikh Ibra Fall su ma nee la politique na ngir Sëñ Tuubaa. Waaye nag bokkut ak politique bii gars yi Booba ca Ndar dafaa nekk am kuy xëccoo mairie ba.
Bokkut ak bii xew.
Ñëw ne ko Fall soo ma jàppalee ba ma gañe mairie Ndar bi, danaa fexe ba lijjanti fan la Sëñ Tuubaa nekk.
Booba Ahmadoo ngi ñuy liggéeyal.
Waaw, danaa lijjanti.
Lamp Faal Baabul Muridina.
Waaw.
Maam Seex jaam ñi yaale ni gindee. Lamp Faal Baabul Muridina. Mbégum jaam ñee.
Ayca.
Waaw, Cheikh Ibra bi mu nekkee Ndar, ñu naan ko Fall li lépp ak yow jaay nga ko ba ñu yóbbu ko, léegi Ibra Fall demal ñibbi. Cheikh Ibra Fall yemu ca, mais nag da doon def politique ci biir Ndar. Cheikh Ibra bi muy nekk Ndar 52 boutique la fa amoon. Cheikh Ibra bokkoon na ci milliardaires yi ñu daan lim ca Ndar, dañ ko cay boole. Ca alal ji mu yoroon.
52 bitig yëpp moo ko moom.
52 boutique la amoon ca Ndar. Ndongaam yi ñu daan xëy ca port ba, booba port baa ngi Ndar. Daan wàcc. Cheikh Ibra lim daan joxe addiya moo doon budget Sénégal booba. Boo ko dajalee la Cheikh Ibra Fall daan joxe addiya.
Budget bi.
Joxe nga addiyee gëléem yu safi nguur du safi koom. Soldaar te yaa joxe sa doom Fallilu Fall am nag texe. Cheikh Ibra Fall daa joxe alalam ba joxe sax taawam mu dem geeri des fa.
dem ci geeri Des fa ndeysaan.
Sëñ Fallu Fall mii taawam, Cheikh Ibra Fall da koo joxe mu dem geeri des fa.
Wallaay.
Kon kooku moom buñ naan joxut Yàlla ak yo nit ñi moom dañuy wax.
Kay wax Kooku xamul.
Moo tax maam Cheikh ne ah doom yéen a may xeeb. Waaye man diine su ma xeebee am problème, ndax diine lu ma am jox naa ko.
Déedéet, diine du ko xeeb sax.
Te nag ku jox Sëñ Tuubaa diine kese nga jox. Léegi maam Cheikh nag nekk Ndar di politique ak tubaab bi. Ndax tubaab bi dana ko soo ma jàppalee ma gañee mairie Ndar bi, danaa fexe ba lijjante xam fan la si Sëñ Tuubaa nekk.
Sëñ
Ndax 5 at yu njëkk xamuñu fan la nekk. Ñenn ñi sax dañ daan dëkkal ci xelu tubaab bi.
Booba sëñ Tuubaa Daa dem ci tukkib géej gi.
Booba mi ngi Gabon.
Ah.
Tubaab bi nag di nax taalibe yi naa leen faatu na. Ba ñenn ñi sax tàmbali nañ koo gëm.
Waaw, bëggal leen a yokkat. Ñii mu bëgg leen ñu découragé.
Waaw. Waaye nag Cheikh Ibra Fall mi ngi def ay pexeem moom ngir xam na ne Sëñ Tuubaa dana ñibbis, ndax keroog bi muy dem nee na ko Mbàkke maa gëm sag dem, maa gëm sag dellu si. Waaye warteefam nag lay def. Waaw, ci asa maanaam comme ci zahir nii rek niñ mën a xam. Faaw mu doxale warteefam. Waaye xam na ne dana ñibbisi. Léegi nag maam Cheikh Ibra Fall, tubaab bi ñëw ne ko soo ma jàppalee ba ma yilif mairie Ndar bi, danaa fexe ba xam fan la sa sëriñ bi nekk, ma wax la ko.
Ndeysaan.
Cheikh Ibra Fall ne ko ah kon baax na, danaa la jàppale.
Dinaa la jàppale.
Tubaab bi ñëw, Cheikh Ibra Fall mu boole ko Mor Fall Fari. Taalibe Cheikh Ibra Fall la. Mor Fall Fari.
Mor Fall Fari dégg.
Ñu ànd di campagne, di campagne ak tubaab bi ak Mor Fall Fari, ñuy campagne di campagne di campagne ba yàgg. Nee na tubaab bi ñëwaat ne ko waa Cheikh Ibra, Mor Fall Fari daa déggu tubaab. Te campagne nag tubaab ba koy def. Nee na maam Cheikh daañu ñaar doo Mor Fall Debbo dégg naa mooy làkk de, waaye xawma lu muy wax, wooyu leen ko. Nee na ñu woo Mor Fall Debbo boole kook Mor Fall Fari, ñu ànd ak tubaab bi di campagne ci Ndar. Ab diir nee na tubaab bi dellusiwaat ne ko Fall nag campagne mbooloo koy def te yow ñaar képp nga ma booleel. Maam Cheikh na ko demal rek, bu la waa Ndar wooteelut xobi garab yi ci Ndar yëpp danaa ko def ay carte. Xobi garab yi ci Ndar yëpp la Cheikh Ibra Fall def ay carte duy ko ca kees ga. Waa tubaab bi gañe ko. Waaw, moo gañe ne maire Ndar bi, lijjante ba xam fan la Sëñ Tuubaa nekk ci géej gi, te booba wax nañ ne Sëñ Tuubaa booba mais Gabon, tubaab bi lijjanti ko. Gannaaw Cheikh Ibra Fall lijjanti na ko ba mu gañe, mu lijjanti ba xam fan la Sëñ Tuubaa nekk ci Gabon, Cheikh bi Sëñ Tuubaa nekk. Mu bind ko lettre Cheikh Ibra Fall jox ko ko. Cheikh Ibra Fall jël lettre bi xam ne Sëñ Tuubaa mi ngi Gabon, si Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra Fall dajale addiya. Waaw, léegi Cheikh Ibra Fall bind lettre Sëñ Tuubaa yónneelu ko. Sëñ Tuubaa jot ko ca Gabon, tontu ko, jox ko Abdoulaye Ndour. Booba ci gaale booba lay liggéey. Ku ñu wax Abdoulaye Ndour am mool la. Sëñ Tuubaa ne ko ndax xam nga Ibra Fall? Mu ne ko waaw. Mu ne ko joxal ma ko leetar bi. Waxañ ne keroog ba mu ko yóbbulee, maam Cheikh keroog bi nga xamee ne leetar bi ñëw na, maanaam waxañ ne keroog da koo dajj, woo si Atumaan Jóob, Sëñ Modou Gueye Maaro, Sëñ Mat Gueye Banna ak Sëñ Bay Sekk, Cheikh Ibra Fall. Nee na keroog biñ toogee maam Cheikh dajji leetaru maam si Sëñ Tuubaa bi nga xam ne moo jógee Gabon. Cheikh Ibra Fall liir ko jox Cheikh Atumaan Jóob mu liir, jox Sëñ Mat Gueye Baaro mu liir, jox Sëñ Mat Gueye Banna mu liir, jox Sëñ Bay Sekk. Sëñ Bay Sekk liir leetar bi daaj koy lekk. Maam Cheikh daañu ko doom Bay Sekk leetaru si Sëñ Bàmba bi day doom pareegu ma ci. Sëñ Bay Sekk wax ne moom yàggatu fi, dafa faatu. Cheikh Ibra Fall dajale addiya woo Sëñ Fallu Fall, boole ko tubaab bi, boole ko ki nga xam ne moo indi woon leetar bi, ñu fekk Sëñ Tuubaa Gabon di ko yóbbu la addiya.
Cheikh Ibra Fall nekk nag ci ay lijjanti, di lijjanti, di lijjanti ba Sëñ Tuubaa jógee foofa ñëw. Kon li delloosiwaat sëriñ bi ci géej gi, ci fii ci Sénégal, ci loxoy Cheikh Ibra Fall la jaare. Loolu la.
Ndax moom dafa mel ni Seera Fall moom, Sëñ Tuubaa da ko gënaloon ba gënaloon ko ak njabootam.
Sëñ Basiru
Moom dafa jëloon boppam, jëloon njabootam ak léppam, jébbal Sëriñ Tuubaa.
Waaw, daan wax naan bi may jur sama doom yi, doomi Sëñ Bamba yee tax. Loolu Cheikh Ibra Fall képp lañ ma sa dégg mu wax ko. Sama doom yi ba ma leen di jur, nee na doomi Sëñ Bamba yee taxoon.
Rek a tax, waaw.
Daana waxit naa ne maa ngi ñaan fu doomi Sëñ Bamba nar a demee, Yàlla na fa sama doom demee.
Nga ne loolu jafe na ci jamonoy tey.
Waaw, Xoola ki jël ki jaayante ba jaayante ak bakkenuk njabootam.
ak
Waaw, daana waxit naan fu ngeen tasanteeg doomi Sëñ Bamba, lu nar a taq doomi Sëñ Bamba na leen taq, ñoom ñu set, yéen ngeen yóbbu tuuma ci.
Xoolal loolu.
Waaw.
Waaw, ba tax na xam naa ne xam naa ne li ñu desee bareetul.
Daana waxit Ndeysaan.
Waaye bëgg naa nga ñëwal ñu ci sëñ Fallou, ban cofeel la amoon ci Seera Fall ba tuddee ko Sorool.
Waaw, macha Allah. Waaw, xam nga kooku nag mooy ak Baye Fall, ndax damay wax ne sëñ Fallu plus Cheikh Ibra Fall égal yoonu murit. Ñoom ñaar ñooy yoon wi, ndax xutban wala ilaha illallah ak faddalan wala ilaha illallah. Xam nga sëñ Fallu daa amoonu bëgg ci Cheikh Ibra Fall lool, waaye nag daan ko ndax nee na ak taalibe Cheikh Ibra Fall ma ci doy. Sëñ Fallu mooy wax de.
Waaw.
Muñ suuf. Maam Cheikh ndaa doom wax leen ak man kon maay suuf. Léegi nag bis Baye Mbaykan Xandi mag la woon ba mu fi bàyyi koo yàggut lool, jamonoy Cheikh Ibra Fall la. Nee na maa fekke ca xuru Mbàkke Cheikh Ibra Fall jug ndaa doom xetuk sëñ Bàmba mi ngi may xeeñ. Daa doom jug leen, nee na mag ñi nee na jug di séentu di séentu gis ñu kenn. Nee na ba yàgg ñu toogaat, maam Cheikh ndaa doom xetuk sëñ Bàmba day xeeñ na ma xeeñ goo xam ne balaa ngoona da ngeen fi bokk, da ngeen fi gis doom lu bokk ci sëñ Bàmba. Nee na am, nee na ku jug, nee na di séentu, nee na di séentu, nee na di séentu ba yàgg, nee na mu gis gawar guy ñëw. Nee na mu gis ka jiitu ci aw fas la war.
Gawar mooy mbooloo.
Waaw, gawar. Waaw, waaye nag nee na ka jiitu nag, nee na ci aw fas la war. Nee na am ku koy xool ba xàmmee ko rek daw si ne Cheikh Ibra Fall sëñ Fallu day mooy ñëw. Maam Cheikh dana bëreet daañu doom bu kenn toog na kenn na ñëpp jug taxaw. Keroog bi sëñ Fallu ñëwee dox ñetti jéego, maam Cheikh dafa daw daal di këf daal di sëñ Fallu yi bokk ko.
Bokk ko.
Daal di ànd ak sëñ Fallu Mbàkke ci biir néeg bi. Yàgg nañ fa lool. Bi mu génnee Cheikh Ibra Fall gunge ko ba mu yéeg ba dem, maam Cheikh wàññeeku waat dañ ne doom ñetti jéego yi sëñ Fallu Mbàkke yi nañ mu ci këppal ay ndab. Nee na ñu wut ñetti ndab këpp ko.
Ko ci.
Maam Cheikh naa doom nañu woo waa tund wépp. Nee na ñu woo waa tund wépp ñu génn. Maam Cheikh daañu naa doom nañ kuppi jéego yi. Nee na ñu kuppi jéego yi. Maam Cheikh daañu naa doom képp koo xam ne doom sa bët tege na ci jéego yi sëñ Fallu yi tey doom jéggal nañ la.
Ndeysaan.
Loolu képp laaj jublu, waaye nag gise naa ci keemaan de. Te mag mi nettali li nag jamono yi sëñ Saaliwu Mbàkke moom la nettali li may wax ni.
Ndeysaan.
Doom Cheikh Ibra daañu naa doom gise naa ci keemaan de. Gise naa ci keemaan de, Yàlla na yeex.
Lam ca waxut moo ëpp lam ci wax.
Waaw, gise naa ci keemaan de, Yàlla na yeex, waaye keroog bu ñu demee bañ ne doomi Sëñ Tuubaa nekkatul ci kaw suuf, Cheikh Ibra Fall nee na sët bay njëkk a yilif yoon wi Sëñ Fallu mi mooy doon bàyyam.
Oh, muy sëñ Baara.
Waaw, muy sëñ Baara. Kon gis nga Cheikh Ibra Fall junjoon na sëñ Baara bu yàgg.
Kenn du Seera Fall. Bu yàgg te
Te booba njabootu sëñ Tuubaa gi ñu ngi ci kaw suuf. Léegi nag sëñ Fallu daa xam Cheikh Ibra, ndax bu doon ku ñuy xam ñu ne sëñ Fallu ko xam. Moo tax keroog ba sorool ba pare mu yëkkati junne ne ku xam kan laa koy tudde, ku ne tudd nañ ko.
Ku ne ñuy wax.
Mu delluwaat ab junneem ne sama baay Cheikh Ibra Fall laa koy tudde. Moo tax woykat ba ne doo julli yoor yoor ñu may la sooroor ba mag fa kër buur kenn mësu koo gis.
Déedéet.
Waaw, Cheikh Ibra Fall li tax tey képp ku tudd damay wax ne maam li gën a garaaw mooy Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra mënoo gis ba xam fan lañ bokke.
Xamoo ko.
Te photo si Sëñ Tuubaa foo gis ak njaboot gi da nga gis ñu dugal Cheikh Ibra Fall ci biir.
Ay ca mbokk dugg si waat na ci biir. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, yaay Fall de moo dellusiwaat.
Yaay Fall.
Yaay Fall bi dafa mel ni dafa daanu de.
Ay ca soxna Njaay waxal ak moom.
Ma ne ko yaay Fall bi dafa mel ni dafa daanu de.
Billaay tey jii damaa daanu ndax moom dafa laal sama alal.
Dafa neex kay.
Wóor na Yàlla, sa yaay nag moo ma yóbbante.
Macha Allah.
Nee na mu ngi kontaan lool te ñaan émission bi yal na ko Yàlla.
Amin.
Amiin.
Amin.
Oh, dagg na waaw.
Nee na fes.
Ndeysaan.
Sama yaay.
Ndeysaan, macha Allah, waaw, ndeysaan ndeysaan.
Moom macha Allah dafa jël Seera Fall rek, moom nee naa ko moom defe ne na Seera Fall moom doo nga ko moom.
Ndeysaan, lu baax ñëpp ko bëgg.
Te Seera Fall nag moom ci boppam sama bàjjan jooju moom ma wàll bëgg Seera Fall.
Ndeysaan.
Ndax jikkoom jooju ma yor man moom laa yor.
Waaw Kumba.
Ba tax na daf maa tàggat ci Seera Fall ba ma bëgg Seera Fall, man Seera Fall mënu ma cee wax. Ndax bu ma ci waxee rek.
Macha Allah. Ndeysaan.
Sa xol tooy.
Xol tooy.
Bu ci waxee rek tuuri xéewal.
Naa bàyyi ak lépp Yàlla, ñaanal ko Yàlla may ko wér.
May ko gudd fan, mënu ma cee wax nag ndax.
Ay ca ñu daal di tuddee Lamp Fall Babul Mouridina ki nga xamante ni mooy sorol bi.
Waaw, mooy sorol bi. Léegi nag waa kër Serigne Alil Fall Mbawar. Maa ngi siyaare bu baax njaboot Serigne Cheikh Fall Mbawar, mi nga xam ne tey moom moo nekk foofu ci pencum Paleen. Ñoom ñoo koy ngénte. Bañ ko tuddee Cheikh Ibra Fall ba nii.
Ndeysaan.
Ah, maanaam dañ koy ngénte. Léegi sax chaque weer dañ koy ngénte, dañuy togg ay añ yóbbu ko fa.
Déedéet kay.
Ba nii bañ ko tuddee ba léegi.
Ah, loolu de xaw ma ko
Sa waxtu wu nekk dañ koy fii chaque weer ba ci koor gi sax du tee ñu koy ngénte bu tombee. Dañ leen di boole ngénte li dem ko ndogo yi dem.
Duñ ko réccu.
Mais ay ginaar rek nag la ñuy togg yóbbu ko fa. Keroog ba ko Sëñ Fallu tuddee Cheikh Ibra Fall ba léegi. Kon loolu cër la boo xamante ni it Sëñ Fallu jox na ko Cheikh Ibra Fall.
Cër la, cër la. Bilaay.
Waaw.
Bilaay ay ca.
Illallah. La ilaha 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 illallah. Fall. Cheikh Ibra la ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Ay ca maam Cheikh, laaj bu mujj bi ci laay ñëw ak yow. Ku bëgg a mel ni Cheikh Fall donte mën a tuta ne, ban màndarga moom ngay am?
Waaw, jërëjëf. Xam nga mel ni Cheikh Ibra Fall moom faatu na.
Faatu.
Waaye xam nga Sëñ Saliou da daan wax naan mel ni si Sëñ Tuubaa mënut a nekk, waaye dana tax nga gën say morom. Xam nga saytaane moo yàq xelu nit ñi, dañ naan mel ni diw mënut a nekk. Waaye nag yow royal rek. Boo royee da nga gën sa morom.
Royal rek ba xam loo cay amee.
Waaw, waaye nag doo mel ni moom, waaye da nga gën nag sa maas moom.
Doo ko Man ngaa raw say morom.
Léegi nag ku ko bëgg a roy, nan nga koy royee? Mooy bëgg lu baax, bañ lu bon, bañ a nekk fii ak di maanaam di commentaire ci yenn wax yi. Xam nga Cheikh Ibra Fall amutoon jotug di tontu.
Ni nga ma ko waxee kay, amul genn jot.
Cheikh Ibra Fall lu nekk dégg na ko, waaye kenn musta dégg ñu ne Cheikh Ibra Fall ngay tontu. Kon loolu it bokk na ci message bi nga xam ne tey ku ci tënku rek sa àdduna day jàkk, sa àllaaxira jàkk.
Dëgg.
Ndax jamono tey képp ku kuy gis réseaux sociaux yi, nga xam ne kuy tontu, gars yi danañ la wàll si seen jikko. Te dañuy wax ne nag mbaam bu la weqee nga weq ko yéen a yem. Kon ki ko bëgg a roy nay set tey sell te tey nangoo jaamu Yàlla. Waaw, maam Cheikh, waaw, ku bëggoon lu baax la.
Billaay.
Waaw, ku daan jaamu Yàlla la. Waaw, mais nag nit ñi léegi tuuma ji moo tax ku nekk da ngay ñoo xam ne ni nga ko bëgg a dunde ak na Cheikh Ibra Fall doon doxe Bokkut.
Bokkuñu.
Waaw, maam Cheikh daa am yoon wu mu xàll, muy yoon wu leer naa ñi, wax naa ko sànq. Da wax
Maam Cheikh daa am yoon wu mu xàll, muy yoon wu leer naññi. Ay ca kon Baye Cheikh, da ngay daal di dugal sa tàggoo, ndax li ñu mayoon ci waxtu moo jeex tàkk tàkk tàkk. 50 lañu waroon a tàggoo te ñu ngi ci fi ne nii.
Waaw, jërëjëf. Gannaaw bañ santatee borom Touba mi nga xam ne duñ jóg mukk ci di ko sant rek, di yeesal sunu ngëm ak sunu jaayante, di ko sof ca pas-pasam murit bu mag ba, pas-pasam guré gi nga xam ne moom la façon ca Mbàkke Kajoor ca 20 fan ya ba ko Sëñ Tuubaa nangulee. Ñu ngi siyaare bu baax a baax ñi nga xam ne ñu ngi doon topp yëpp, di siyaare mboolem waa kër gi yëpp. Sëñ Cheikh Ndiaye moom Baye Lu Ndiaye maam Jaara mi ngi ma yëglu rek na mi ngi bàyyi xel, moo ko Cheikh Fall Baye góor nekk foofee ca kër ga ak mbooleem am di jàmm yi, mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp yëpp, ñu ngi leen di siyaare bu baax te di leen ñaanal yéen it ci jagle lii nga xam ne jagleel ngeen ko Cheikh Ibra Fall. Ndax maam Cheikh day koo xam ne du ku jug rek bëgg koo wane wala bëgg a wax ci moom. Moom moo lay dimbali rek sa xel ne yar ba nga ne naa ko waxtaane. Kon dimbali gi nga xam ne tey jox na leen ko, ñi ngi ñaan ci kàttanam ak ci weer wi nga xam ne neewoon na samay sañ-sañ ci weer wii lay yokkoo.
Da ngay ñaan ci sañ-sañam yooyu sa borom defal leen ak yëkkatiku, yokkal leen bërëb bi ba yéen it ngeen yokkute yokkute gu wér a wér boo xam dañ ko yëg ci doole Maam Serigne Fall. Ñoo ngi siyaare ñëpp, di siyaare bu baax soxna Anta mi nga xam ne ndeysaan moo ñu booleeg soxna si. Ñaan sa borom defal ko tawfiq. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf, ñu jaajëfal ko bu baax a baax sunu invité bii nga xamante ni boobu ba léegi moom lañ toogal. Ay ca kon comme waxtu bi dafa jeex, soxna Ndiaye ña ngi dama lay jox nga daal di dugal sab tàggoo.
Waaw kay soxna Fatma, ñu ngi tuub di jéggalu, di wax ne waxtaan wi wax dëgg fa Yàlla buñ sañoon mu gën a demee neneen, waaye nag dëgg Yàlla loo xam ne moom nee nañ lu mënta ñàkk loo ci am na la doy. Ñu ngi koy sant bu baax sëñ maam Seex mi, wax dëgg fa Yàlla, ndax yombal na ñëw bi. Maam Anta moo ci jàpp, mu ñëw ci ñëwin bu rafet, waxtaan nañu fi waxtaanu sell, ñëpp kontaan, xol yëpp tooy. Ñu ngi koy ñaanal li mu bëgg ci baatam bi nga xamante ne moom rek la am, Yàlla gën koo sellal, Yàlla gën koo wéral, barke Seera Fall. Auditeurs yi, auditrices ñëpp ñu fi dugg si, ñu ngi leen di ñaanal gudd fan, di leen ñaanal wér. Ñu ma bàyyi kër ga, sama goro, sama yaay, sama xarit, maa ngi leen di ñaanal, ñoom Ndawa, ñoom Penda Gueye, Ibou Diop. Tey moom xam naa ne xol bee tooy moo tax am na yu xam ne tey mënu ma ko waxee, waaye sant naa ñëpp.
Ay ca sant naa ñëpp, du samay kàddu, soxna Ndiaye ñang moo ko wax, nee na sant na ñëpp, gërëm na ñëpp, xolam dafa tooy. Yaay Fall bi nee naa ko ba mu demee ba ni jàkk ki nga xamante ni mooy Serigne Fallou Fall, xam naa ni moom fa la xolam des, ndax depuis ñu sa àndee boobu ba léegi daal gis naa ni Ndiaye ma ma xaman, Ndiaye mi ma àndaloon bi ñuy dem bokkut ak mi ma àndal bi may ñëw. Waaye lépp lu nekk ci kubéer gi moom la, lu nekk ci biteel bi moom la saañ bi xeeñ, ndax ki ñu ko dippee muy soxna Ndiaye ma ca kër ga deful lu bëgg Seex Ibra. Moom mii kon bu ñëwee bëgg Seex Ibra, mën naa ne ma ngi ca yoon wa. Ay ca kon noonu la ñuy jaare jaajëfal kullu koo xamante ni yaa ngi toogoon di ñu bàyyi xel, moo xam auditeur, auditrice, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, te naan leen galayaa bi fii la génn ak yéen, waaye suba mooy dàq, ndax suba mooy deuxième kumte, te dinañ duggaat ci li nga xamante ni mooy kër Seex Ibra, donte mënuñoo xam kan mooy Seex Ibra, waaye ñu xóot ci bu baax su la ñëwaat ci yeneen ponk yoo xamante ni dëgg-dëgg Seex Ibra daal dinañ xam ni lu amul ay caaxaan la, yoonu dëgg la, te Seex Ibra ndawul Yàlla la. Kon foofu laay wàccee sama baat, jaajëfal képp koo xam ne yaa ngi ma doon bàyyi xel, di la ñaanal kooru jàmm salaam ci barke Serigne Fallou. Kontaan nañ lool, dëgg Yàlla xol set.
Fa la ilaha illallah, la ilaha